Ba nu paree, mu ànd ak Pape Cheikh Diallo dem fa, ñu recevoir ko. Ma ne Sénégalais yi, oustaz boobu maa leen koy nàmpal. Yéen xam ngeen ne man du ma fen, rawatina sama waa public. Sama public xam nañ ne Mara du Peuple lu mu teg ci table ji dëgg la, parce que fii Sénégal, fii kenn mënta nax kenn. Ah, fausse information bu ko Sénégalais xamee ci yow mii, da nga koy joxe, dañ lay bàyyi. Sénégalais yi kenn moomu leen, déedéet, toppee wuñ loolu nit de, dëgg na ñuy toppee nit. Ndokk nag ba ma xamee loolu, moo tax léegi samay information dama koy saytu, di ko vérifier, yàkkamtiw ma ba mu leer, ba ma ne ko ñirib tee wax ceeg ñi ma ciy waxal. Non, réew mi dafa jaxasoo. Man kaa yi nii ma téye nii, liste bi li ma ci jot a am nii, mais ay kilifa rek ñoo may woo di ñaan intervention. Du ma tudd seen tur nag, ndax man homme de confiance laa. Du ma tudd seen tur ndax dan ma woo ci sutura, wax ak man ci sutura. Mais daal xam naa ne ñoom it seen affaire luus na, ndax affaire góor jigéen nan la ciy nit di ñaanee intervention? Sama xarit laak sama mbokk, sama lii laak nangam. Loolu aussi dafa ëpp. Am na ci loo xam te ne réew mi tamit faaw ñu waxtaanee ko. Mais lii moom dama leen ciy nàmpal. Léegi bala may ñëw ci loolu cas bi, parce que tey li ma war a développer dafa bëri. Déplacé gu ma de, fii laay toog man ak yéen ñu ràcc, ma leen di nàmpal benn par benn. Mais tapote leen te awma temps. Su ma fayee tey, 3 jours après lay taalaat. Tey laay fi tey bu leen rawee, ku mu raw, bu ma kenn woo, bu kenn message, parce que Mara du Peuple day fatu, rawatina koor gi ñu nekk. Te tey guddi àjjuma la, mooy sangu bisi, mooy guddi gi gën ci bisi, guddi yi, bés bu gën ci bés yi di àjjuma. Loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyut, salaatu ala nabi. Maanaam tey mën naa ne milliard pour cent la bonus bi. Tey bonus bi dafa yéeg, moo tax tey guddi gi awma temps. Su ma noppee tey, 3 jours ngeen may gisaat. Yàkkamtiwuma ay abonnement, yàkkamtiwuma ay vie. Li may wax laay bëgg Sénégalais yi di ko dégg. Jeex na. Su ma paree dugaat sama ruq, def ni sëñ Cheikh Al Maktoum, sama sëriñ ba. Waaw, nga xamante nii dane del raar, parce que raar moom ci Sénégalais yi mooy tax nga des fi. Raar, bañ a topp buzz bi. Youssou Ndour wax na ko, artiste du soxla buzz, buzz du dara. Yaa xew ak yaa xewi, xewi rek a ciy topp, yaa xew xewee ciy topp. Waaw, léegi nga comme ku war a ñay nga ba wàcc ko, yaakaar naa dara doot la saf. Mara du Peuple toj na réew mi, loolu wax ju yàqu la. Léegi nag, ah, kilifa laa, dama koy conserver, di teg lu leer ci taabal ji. Ustaas yi dama ciy ñëw, ñetti ustaas yi daa leen leeral kenn ku ne position am, wax leen ban ustaas lay Sénégalais yi di wër te mënuñu ko xam. Te li may wax kenn du ko dindi. Du ma yàq sama crédibilité ci bëgg ay vie ak buzz. Bu doon loolu kon dem ma taal, bërki dem ma taal, ndax heure bu ma taalee Yàlla ak may dimbal, nit ñaa ngi ñëw di seetaan. Bu doon vie la rek, ah, Sénégalais yi, bu doon ay vie la, kon chaque jour ma taal. Te heure bu ma taalee Sénégalais ak may seetaan. Mais doxeetuma noonu, loolu man la concerné, maa ko bëggee nii. Wasalaam. Lu leer laay teg ci table ji. Ñiy dagg nag nan tàmbalee dagg di dugal. Waaw, parce que li ma wax kenn du ko dindi. Tapote leen ngeen partagé. Ma ñëw nag ci bii ba pare, doog a ñëw nag ci ñetti ustaas yi. Waaw, bii anamu sax. Waaw, xam nga bii Maman Vulgaire, heureuse ménage, maman heureuse ménage, mais tamit aussi Mame Ndiaye Savon, heureuse ménage. Li ma bëgg a laaj nag Sénégalais yi mooy, en bon attend, dama bëgg ngeen déglu ma, surtout waa public bi, public gu Mara du Peuple, déglu leen. Dama ne ceg-ceg yi ci réew mi, livreur yi, ban secret nan am? Lan mooy problème bi ba xale yi jigéen ñi di leen wër, livreur yi? Ah, dama xam ne yow Maman Vulgaire livreur ba, Mame Ndiaye Savon doon siisu ne mama da ngay bàyyi livreur bi. Loolu fi la leen fekk. Maanaam li jotale Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire mooy livreur bi, jëkkër ji. Sénégalais, dama bëgg ngeen déglu ma, parce que li may wax du ma ci jaaraat. Man lu ma xas a wax damay romb. Dama ne ibbi leen nopp yi, ndax man lépp fi la ma fekk, te lu leer laay teg ci table ji. Maay wax ak yéen, public gu Mara du Peuple, tapote leen ngeen partagé, parce que bugguma tardement ci yenn yi.
Bi Mame Ndiaye Savon insisté ne Maman Vulgaire cek-cek bi da lay bàyyi foofu, Sénégalais yi dama bëgg ngeen xalaat fa. Ba pare Maman Vulgaire doon proposé kii nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon fuu, naan ko dama lay may fuu ngeen génn yéen ñaar. Léegi est-ce que jamono jooju Mame Ndiaye Savon dafa nekkoon ci bu mu sëy wala nekkul ci bu mu sëy? Man nag li may wax du samay wax, damay décortiquer. Mame Ndiaye Savon moo tàllaay fam tey doon expliquer fi mu jaar. Comme moom nag moo jël vie privée teg ko ci internet bi, te ñun suñu métier lii la, mooy toog di décortiquer. Yaa ngi may dégg? Ànd koog caga ji, loolu mooy suñu yëf. Comme da nga ko indi nag ci diggu penc mi, dañ ciy wax. Man say wax laay jaar pour yee sénégalais yi ñu yeewu tuuti. En bon entendeur. Léegi publicu Mara du peuple laa bëgg ngeen tapoter te partager te may ma nopp ma ñëw ci cas bi. Mame Ndiaye Savon jóge Dubaay ñëw, mama ne ko man ak livreur bi léegi daal dañuy génn. Mame Ndiaye Savon ne ko du ci dal, da nga koy bàyyi, kii doon nobonteeg moom. Mais man li ma jaaxal mooy maam moom dafa tere Maman Vulgaire livreur ba pare, moom tamit ndeke ma nga caag nekk ak ma nga nekk ak livreur bi. Mujj gi loolu doyatu ko, mu jël livreur bi embauché ko. Maanaam maam, xam nga Maman Vulgaire, Maman Vulgaire moom dafa jël livreur bi takk ko ñu ànd dem. Mais maam xaw ma lu mu demee noonu, mais li wér te wér mooy dana livreur bi yow léegi comme da ngay accidenté te wóorul nga dee, parce que borom moto yi, taximan yi dañ leen a sonal te ñu yóbbu seen bakkan. Léegi fu mu ne ah, mu ne ko léegi tegal lépp, toogal te nga ñëw ma teg la sama wet nga doon secrétaire assistant number one. Ah, fu nag livreur yi nag, livreur yi nag yàlla may na leen de. Man xaw ma nu mu dem, xaw ma ban secret ngeen yor, mais man jaaxal na ma. Livreur ci réew mi léegi moom livreur am na valeur. Waaw, léegi maam embauché ko, maam dagalu ko salaire rek, maam dana ko kaa ñu séddoo, bu ñu liggéeyee maag yow ñooy bokk. Fu yaay man, man maay yow. Maanaam fu mooy Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon mooy fu. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen de. Su may dem Siin ñooy ànd, su may dem Gabon ñooy ànd, su may dem Koumpentoum maag yow, Tiwaawan, maanaam daal ici repose. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, maanaam Maam Ndiaye Savon ni mu àndeek fu mooy ici repose. Foofu nga jaaxal na ma. Maam mi doon tere livreur bi, moom moo jël ànd ak livreur bi, amu ci sago moom. Livreur yi nag bëgg naa ngeen wax ma seen secret livreur yi. Waaw, xam naa ne jamono ji moom comme artistes yi wóorutut, ah journaliste wóorutut, chroniqueur wóorutut. Ah gars yi, bu yeboo ngeen dem dellu ci livreur yi de, parce que livreur yi moom non daraa ngi ci quoi. Vraiment vraiment livreur yi moom daraa ngi ci quoi. Gars yi dem leen ci livreur yi ak maçon yi ngeen doon xas, parce que artistes yi wóorutuñu, dañuy joxe feebar ak sida. Te fu artistes yi feebaree mooy caga ji dañoo sida. Waaw, caga ji moom dañ leen a tooñ, maanaam góor ñi la ñoo yor feebar bi di ko wàll caga ji. Tey caga ji defuñu dara de, ña nga toog jàpp seen njàmbur, kenn tudd leen ci liste, gisuma benn. Waaw, nekkuñ ci liste bi, dañ leen a tooñ ñoom. Comme ñoom dañoo mel ni poobar lu jub tamit ñu dugg, moom leen dal ñoo ko teg, parce que ñoom dawuñu saala yaay der, foo leen woo ñu wuy leen, yéen a ngoog. Waaw, léegi nag beneen bi ci tege bi may analyser mooy dama bëgg ngeen déglu ma li Mame Ndiaye Savon wax ne moom moo doon sang fuu di ànd ak voyage di tëdd ak moom ci benn lal. Waa gars yi, est-ce que jamono jooju maam dafa nekk ci buum wala nekkul ci buum? Kon nag ma xam ne maam yaa ngi ci bànneex, mais am na ñu nekk ci naqar, parce que góor ga nga daan sëyal bu toogee tey dégg ngay expliquer lii ci góor, non bu mënoon a xaru sax day xaru, bu mënoon a xaru sax maay wax ak yéen day xaru. Te loolu nag bu fekkee ne fuu tamit bi ngay doxaan Mame Ndiaye Savon jabaru jàmbur la woon, fu loolu leble loolu nan lay fay. Waaw, Loolu bëgg naa ñu taxaw def ci seetlu laaj ba xam, parce que maam moo expliqué. Man du samay wax de, maam moo expliqué. Maam sama gaayen la. Nee naa leen maam fekk na ma Maroc birki Démboo Njaay, ñëw ñu gisee, mu yëkkati xaalis teral ma comme nam daan def ak man. Man waaw, teral ma, loolu la ma Yàlla defal. Te ku may teral nag doo ñàkk, doo dellu ginnaaw. Man du nuy ko nuy toroxal. Yàllaa ma defal loolu. Ku ko nangu baax na, ku ko nanguwut yaa xam. Mais ku may teral da ngay avancer. Maam bi ma tegee ci suuf, parce que wax naa ko bi ñu jàkkaarloo maak moom, wax naa ko, nee naa ko yow, mu ne waaw, ma ne ko maam yow du yaa jël Adamo taf ko sa wet ne mooy sa gaañ. Te yow bu njëkk ba man nga defoon waaye ma la doon défendre fu ne di la geeral geer yi, nga jekki-jekki ne ma teg ni yàq bu tege doyatu la, ngay taal sa life di ma yàq ay bal. Yaa ngoog Adama ngoog. Mu ne ma non garaawul, xam nga ne Adamo sax man kay xam naa loolu tax nga mer affaire bi. Ma ne ko man meru ma de, dama toog rek. Waaw, yaa ko def nag, mais juboo nan. Mais damay décortiquer, xasuma kenn nag, tooñu ma, mais damay décortiquer selon li maam wax, parce que maam Ndiaye munul communication. Maam ambiance la mën. Bu leen jaawale communication ak ambiance. Maam munul wax de. Tey bu ngeen dégloo wax ji, dafa dugg, dafa wax ba dugal boppam. Te lii may wax nii, li tax ma koy wax, damay bëgg a yee xale yi pour ñu bañ a toppandoo maam, parce que boo ci waxut mën nañ jàpp ne maam li mu def nii tey, ah, vie bu neex la wala nangam. Déedéet, xamoo leen nag la ca biir ak la ca nekk. Kaw gi ngeen dégg nii rek, mais daal li wér te wér, ku am jëkkër te gis keneen te nopp ko te nga nekk jigéen, am nga droit génn ci sëy bi, ñaan baat ba nu may la ko, nga dem sëy ak moom. Ndax histoire Fou ak Maam Ndiaye Savon dafa mel ni histoire Yonent bi salaa salaam ak sunu yaay Xadija, mais dañoo niroo te wute. Ndax sunu yaay Xadija ci boppam, ba mu gisee Yonent bi salaa salaam bëgg ko, dégg ngeen jéego yam ca def, na mu gën a rafetee la ko doxee, yónnee ñu waxal ko ko, woolu ko, mu financé ñu takk. Kon loolu araamut, lu baax la. Jigéen ju ko bëgg mën nga ko def. Mais kanta boo nekkee ci sëy, sa bët di tege ci leneen, loolu moom nag wax dëgg Yàlla baaxut. Te ku ko def di nga gis conséquence bi. Bu fekkee ne maam dafa def loolu ci biir sëy bi ak Fou, wallahi la azim, dagg leen live bi ngeen téye ko, du yàgg dara, du yàgg dara laa wax. Di ngeen dégg ay lu ne di lu ne lu ne di xew. Dama ma ne, xam nga mag bi ñu ko laajee ndax mag biñ ko laajee ndax xam nga Yàlla, dañ leen xamuma Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Yàlla tey gis ngeen ko, bu ko neexee day def body, def jiin, bu ko neexee day wàcc ci gem bi ne procureur yi toog leen, juge yi toog leen, yéen mënoo leen, aayoo leen, may buur gérer comme ni mu def ñoom Pape Cheikh Diallo. Te boobu liste góor ñi la de, bu jigéen bi ñëwagul de, te bu jigéen bi dinaa ci ñëw. Maanaam ñi ngi ci quatrième vague, xawma cinquième vague dafa am, sixième vague nee nañ mooy bu jigéen ñi. Man gëwuma sax cinquième vague, sixième vague nañ jëm direct. Maay wax ak yéen, man Mara du Peuple, dama ko téye ñirib laa ko def. Loolu laa amoon. Du ma jël sama temps ci maam ak Fou ak maman vulgaire, mais lu wér te wér daal, cas bi moom dinaa ci ñëwaat, parce que su ma laayfee ba pare ba wax li ma bërëg wax, danaa yéegal càgga ji, jël leen ñu décortiquer benn par benn, ndax xam naa ne man sax ñoo ma dàq décortiquer. Waaw, décortiquer ba mu leer rek moom ñoo ci mën. Waaw, léegi nag bii xaaral moon leen Nogay Kara, sama série bi ndeysaan. Xam nga Nogay, xaaral ma ñëw. Nogay, yow il faut ma sàjjal la, parce que yow sama série nga, mais da ngay déconner, da nga mën a xaawi sutura. Waaw, loolu mooy sa problème. Waaw, problème boobu la Nogay am, maanaam dafa da nga téewul sa làmmiñ, ñàkk a téye sa làmmiñ bi nga ñàkk téye sa làmmiñ moo tax maam du la wax programme subaam. Fii nga toog woo Sénégalais yi, woo presse bi, di xawi sama sutura, di wax n'importe quoi. Waaw, léegi nag loolu lay bañ. Maam dafa yeewu, dafa xam ne comme Nogay téewul làmmiñ bi, te ñoom ñaar seen ànd kat àndu intérêt la, àndu intérêt la.
Ànd tàqalikoo jëwante. Nogay, yow da nga nelaw ci carte gi. Gis nga àndu intérêt fu mu yem rek yemale ko foofu. Àndu intérêt fu mu yem rek yemale ko foofu. Mais yaay nagu sarax bi, bul nangoo nelaw ci carte gi. Defal ni maman vulgaire. Jeex na. Buñ la jubloo ñëwaat ci yow, nga ñëw ci ñoom. Man de noonu lay dundee. Man ku xëy ñëw ci man, Sidi Biram, fukki loxo laa lay téye. Da ngay toog naan sëñ Bada dof la. Waaw, da nga yaakaar dof la ba nga bàyyi ma wala nga won ma benn jikko. Dama lay effacer, multiplier par zéro. Xoolal, du ma xool, du ma wax ci yow, lijjantiwuma la, du ma sax tudd ci sa tur. Su ma doon xuloog yow sax, non, du ma tudd sa tur te du ma xuloog yow. Man noonu laay multiplier par nit par zéro. Barke Sidi Birahim, musoo leen dëgg Mara du peuple, ah, ñu naan diw da koy humilier, parce que man bu ma xamee ne fa nga jëm ak man rek soriwut, non, ànd bi du yàgg. Dama am fulla nag, am personnalité. Man noo ñëwee ci man ñu àndee ko noonu. Boo ñëwee ci man bëgg ma lekk, xoolal, man dama lay warax. Mais xoolal, boo ma yàbbee ma wanneeku la. Barke Sidi Birame, danga naan Mara du peuple dof la, amul ambition. Ak may nit te xam li ma bëgg ak xam fa ma jëm. Ak maa xam li ma bëgg, xam fa ma jëm. Dofuma de. Dama di problème bi mooy man ak yéen bokkuñu. Yéen waa Ndakaaru ngeen, man gone ak Jurbel laa, Bawal. Ñun suñu xel dañoo wër parce que ay ndongo daara nan. Bu nu nekkee ak yéen, gars yi ñu ngi may signalé de. Tapote leen ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé. Su ma tafee nii du ma ko gis, dan may yoxosu. Léegi tapote leen ngeen partagé ma, parce que su ma tafee nii gis ngeen ko ni ñuy def. Maanaam xaaral ma ñëw ci ñetti ustaas sax teggi lee, parce que li ngeen bañ ma wax ko dinaa ko wax, muy kaa bi góor jigéen ñi. Liste bi li ma ci yor dama koy joxe, maa ko dig Sénégalais yi. Man kenn du ma ger, dama ko fiy wax par la force. Mënoo leen ci tus, bloqué leen, signalé leen, def leen lu leen saf. Waaw, dugal leen kër yi ngeen partagé. Merci beaucoup. Dugal leen kër yi ngeen partagé. Waaw, parce que ñu ngi koy signalé nii, comme li ma daloon keroog dimanche bi may live bëgg a ràcc ak yéen, dañ ko signalé, dagg ko, aj ma 3 jours. Man leen alhamdulilah, noppal noppal na leen, parce que man sax dama sonn. Waaw, dugal leen kër yi. Merci timu Mara du peuple. Keroog bi may live dimanche, dama gis Adamo dugg si rek, nees tuuti ñu signalé ko. Xam nga moom yàgg na tëj sama compte, noonu lay def. Man dugguma ci yow kapo, dugguma ci yow, ñëwuma sa live, woowu ma la téléphone, lijjantiwuma la. Samp bi yàlla nga munoo ci dara. Waaw, li naan maanaam Dakar, ah, xam nga Dakar? Non, kapo, xamoo Dakar. Bu dee ci àll bi nga dëkk, war nga xam Dakar. Lu ci ñay munut, lu ci ñay munut, gësam gësam bàyyi munoo ko ci man. Waaw, bu yeboo nga toog noppalu nag, may sa bopp jàmm moo gën si yi ngay def. Waaw, man ba ma noppaloo dafa yàgg, du tey. Awuma problème boobu. Man sénégalais yi ñoo ma soxla boos, sénégalais yi ñoo may déglu. Loolu la yàlla moo ko def. Doo noppalu kapo yàgg sa waa tim ak caga Allemagne yooyu. Bu dee góor jigéen ñi dañ lay fay pour ma bañ a déclarer ci wax ci kaa bi, dinaa ci wax. Ku ci bokk, man xoolal, faruma, faraluma faramareen, faraluma fara cekke, faraluma ramadan, faraluma étoile, faraluma kenn, faraluma super étoile. Man peuple bi laa àndal. Déggoo ma de, peuple bi laa àndal. Gëwuma benn waykat. Góor jigéen yi muy des na de, xam nga góor jigéen dafa des. Doomu waykat bi ci la bokk. Su ma waxee nag, sénégalais yu bëri non dañ naan Mara du peuple waxati na ay bal. Sidi Birahim laay wax ne waxuma ay bal. Doomu waykat bi ci kaabi la bokk, dinañ ko woo. Waykat bi ci réew mi Sénégal gii, nekkul Gambie, nekkul Mali, Sénégal laa wax. Doomu waykat bi, bis buñ leen ko waxee ngeen xam ko, loxo seen loxo day dar gémmiñ, te man kaa bi dinaa ci ñëw. Doomu waykat bi ci réew mi, ma ne doomu waykat bi, doomu waykat bi nag su ma ko waxee, non, duma leeral sax, dinaa ñëw nag. Waaw, dinaa ñëw ci loolu pour ngeen comprendre. Timu Mara du peuple, dama bëgg ngeen tapoter te partager. Waaw, léegi Ana mu sax? Mi ngi noonu. Xam nga, ñetti ustaas yaa ngi nii. Dama bëgg a ñëw ci ñetti ustaas yépp ba pare. Waaw, ñetti ustaas yi nag. Ñetti ustaas yi nekk TFM. Non, ñaari ñoo nekk TFM, kenn ke nekk Sen TV, muy ustaas Mohamed Mbaye moo nekk Sen TV, ustaas Pape Hann moo nekk TFM, moo ustaas Modou Fall. Xam nga dañ ne cas bi des na liste bi, maanaam am na journaliste jàpp nañ ko, Pape Birahim, moom yóbbu nañ ko defal ko test, heureusement amul sida. Sida bi daal Pape Cheikh Diallo moo ko am ak Doudou Lamine Dieng, Sayer, doomu Sayer bi, Masib Seck am na sida. Pour ñi naan dañuy setal Pape Cheikh Diallo, te Pape Cheikh Diallo ku ñëw tudd ko ci cas bi, kenn mënu koo setal. Pape Cheikh Diallo ku ñëw ci cas bi, ñana jàppee Touba, Tamba, Dakar, Medina, Maris, ñëpp ku ñëw tudd nga Pape Cheikh Diallo. Ku lay setal, maanaam ku ñëw ci cas bi rek, moo xam ku nu jàpp démb ak bërki démb ak tey ak ginnaaw suba, bu ñëwee rek day tudd Pape Cheikh Diallo, kenn mënu laa setal. Pape Cheikh Diallo moom dafa am sida, te ku daan takk ay jabar la, daan am ay gel. Guddi yi may wax ak yéen, ay jabaru Pape Cheikh Diallo seen àdduna yàqu nan, waaye gel ya Pape Cheikh Diallo doon doxaan seen àdduna yàqu nan. Te Pape Cheikh Diallo jabar yam daan takk, kum ci fase nag, bu leen fàtte ne sénégalais yi dañoo bëgg jabaru sëriñ, maanaam sëriñ bu bàyyi jabaram, gaa yi am xaalis dañ koy njëkkante. Mais jabaru artiste, sénégalais da ko bëgg. Diw moo doon sëy ak diw, divorce na. Non, ci ngoon si gars yi dañuy gaare oto yi ak moto yi di commencer jël xale bi di naaw. Yàlla bu mu doon xale yi léegi yi nga cagaju sew ji nga xamante ne ku ci tas li ngay njëkk a def mooy statut. Da ngay statut wane ne tas naa, la voie est libre. Waaw, fii moom ku dem sa moroom ñëw, bato dem bato kos, comme ñoom ni ñu koy waxee rek. Ci saase di commencer def ay mini ay o. Imaginez ñaata gaa ñoo glissé ci loolu. Dañuy yàkkamti jabaru artiste. Gars yi, tapoté leen ngeen, ñi ngi si ñi. Waaw, man samay modératrice, man dama amul ay modératrice wala lan la nu mu demee nii? Xaaral ma duggaat ci modératrice bi, may leen ma. Non, modératrice moom il faut mu am ñu ma dindi moom. Barke Sidi Birame, bu ma kenn woo nga naan ma def ma modératrice. Gars yi, bu leen seetaan ñuy bloqué compte bi. Ñii di dugg di def seen yii mooy góor jigéen yi, du bugguñu ma tudd, bugguñu ma wax, dañuy bloqué compte bi. Tapoté leen ngeen partagé. Te li may wax nii bu baaxul parce que day dagg, te gars yi ñi ngi enregistré, ñi ngi enregistré, warul dagg. Tapoté leen ngeen partagé. Waaw, ana modérateur wala modératrice yi fi nekk? Nan ma def signe ma xam ñi fi nekk. Ñi fi nekkul ma buddi leen, dama leen di dindi léegi. Ñi fi nekk nan ma def signe ma xam ne ñii ñi ngi fi. Ngeen surveiller live bi. Modérateur kay loolu lay jëriñ, ñoo bokk liggéey bi, ñii dañuy liggéey, ñii di modéré. Mais su ma waxee ba commencé tàng, golo yi dañuy dugg fausse compte yi. Waaw kay, dan ma soxoree, dan ma iñaanee, te man topp ma leen. Man bañ naa ko ba defuma coalition. Kaliphone Sall ma ngay def coalition, Cheikh Ahmed Cissé ma ngay def coalition, Rox ma ngay def coalition, Awas Kuti ma ngay def coalition. Man Mara di Peuple rek maa ci deful coalition. Man kott dong, te man kenn sonalu ma ci ñoom. Man ñoom kenn du ma tudd de. Xam nan ma, xam nan ne man dof buñ légalisé laa. Man dam dof buñ légalisé laa. Juge baa ma légalisé Sénégal. Du ma tudd de. Ñoom xalaatuñ ko, mais dañuy yebal ay nit ñuy ñëw pour di tëj sama compte. Man damay xam loolu. Man defuma ak ñoom coalition, ànduma kenn ci ñoom, déedéet. Man duma ànd ak kenn coalition pour guerre benn guerre. Man sama guerre man kese maa koy guerre. Xam naa li may wax, Yàlla mën noo la ma ko, te dama koy teg ci temps, te lu ma wax dëgg lay doon, te lu ma wax duma ci jaaraat.
Moo tax ànduma ak ñoom kenn ci ñoom, ay ñoom Soko no stress, ñoom ñëpp a def seen coalition. Man du ma def coalition de, parce que man sax kenn mënu ma canaliser. Waaw, man kenn mënu ma la canaliser. Gis ngeen ko, tey damay nekk sëriñ, suba ma nekk kaana. Waaw, man kenn mënu ma canaliser, ma yombul. Moo tax il faut nga sincère, dëggu rek ñu mën a ànd, parce que boo dëggul duñ ànd. Ndax melokaan ni may soppeekoo dafa bëri, damay soppeeku ay melo. Te loolu nga Yàlla suñu borom sax day soppeeku, dafa bëri ay melo. Wàll yi dañuy soppeeku, dañoo bëri ay melo. Yonent yi dañuy soppeeku, dañoo bëri ay melo. Nit ku dul soppeeku, nit ku baax rek mooy soppeeku di bëri ay melo. Waaw, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala azza wa jalla dana taseeg yow ne la xee defal lu la saf, duma la lakk, duma la dóor, yow duma la sonal. Xolal nga jàddu koñ tasewaat ak Yàlla, mu dóor la, lakk la, damm la, te ay waxam du changé. Laaj leen boroom xam-xam yi, barke Sidi Birahim, Yàlla noonu lay doxee. Looloo tax góor Yàlla yi duñ wóolu Yàlla. Yàlla kenn du ko wóolu de. Boo ko wóoloo rek, boo ko wóoloo dóor nga sa loxo jëkk. Yàlla tabaaraka wa taala, non, kenn du ko wóolu, déedéet. Yàlla da nga koy yaakaar gëm ko. Waaw, da nga koy yaakaar gëm ko, mais Yàlla kenn du ko wóolu. Waaw, da ngay xaar mu taw léegi mu indi ngelaw, noonu lay joobee. Moo tax man ñii mënuñu ma canaliser, parce que man ak ñoom duñ benn. Man nitu daara laa, du ma benn ak yéen. Dama leen a gën a intelligent, gën leen a yeewu fuuf, duñu benn sax. Yéen ñëpp dama leen jaay naa leen lekk seen njëg, yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax yéen ñëpp am nañ fi bis man ak yéen, yéen ñëpp. Waaw, man ngeen di waatee ku tëdd sa lal bala ngay nelaw ci Mara du Peuple, parce que coow li li muy bëri bëri ci laa bokk. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Coow li li muy bëri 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 bëri, kun déglu ci réew mi dina leen déglu Mara du Peuple. Yàllaa ko def. Waaw, du ngeen nangu nag, moo gën seen yu salte yu bon yi ngeen di def, di ma signaler ak di ma tëj samay compte di ko bloqué. Te man dugguma ci yéen, sama yoon nekkul ci yéen, ñëwuma seen live, soxlawuma ngeen yéegal ma, demandé wu ma, defuma dara, soxlawuma ko di wax dëgg, parce que man awma temps. Su ma wàccee sama live maa ngi ci leneen, sama bopp yitteewuma ko. Du ngeen am jom, am fulla. Nit nag bu la bàyyee da nga koy ba, loolu mooy dëgg. Nit bu la croiwee da nga koy croire. Waaw, léegi ustaas yi laay ñëw, ñetti ustaas yi. Dafa war a leer. Te xoolal, duma leen jox fausse information de, information bu baax bi laa leen di jox. Ban ustaas moo àndoon nag Pape Cheikh Diallo police cyber, pare dem palais réglé ko, pare ñëwaat àndaat ak Pape Cheikh Diallo, dawluwaat ak moom palais ci kaawu 2019 bi fi am? Pape Cheikh Diop ne daf ko wàll sida, ñu yóbbu ko ci médecin bi, xool ko, gis ne Cheikh Diop dafa sida, gis ne Pape Cheikh Diallo dafa sida. Ustaas bi dëgg ci tànkam, dox ci jàmm. Boobu ba léegi nag Papa Naar ustaas, coow li bëri na, nga ne tekk su ruq. Da nga war a wax. Boo waxul nag nga bàyyi ñu waxal la. Bu ko defee yeneen ustaas yi mën a noppalu. Waaw, parce que ustaas yi dañoo bëri. TFM xam nga jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, mais des na ay góor jigéen. TFM, su ma juumut, li gën a wóor mooy des na ñaar ñun war a jàpp TFM. Bind leen ngeen tee. Sen TV, Sen TV, Sen TV, Sen TV laay wax de, maay wax ak yéen de. Xam nga Sen TV du c'est la première fois ñu jàpp fa góor jigéen, wala boog du c'est la première fois ñu jàpp fa nit di ko jiiñ affaire góor jigéen. Waaw kay, noonu moo gën a baax moo waxee nii, parce que sénégalais yi ñu yóbbu la dafa gaaw. Li may wax dafa leer, dama ne Sen TV du c'est la première fois ñu tuumaal fa nit yóbbu ko ci kaso bi ci affaire góor jigéen. Bu ngeen fàttalikoo bu baax ci ku ñuy wax Serigne Assane Mbacké, moom lañ fa njëkk a jàpp, mu daan def waxtaanu koor. Maanaam quartier général daa gën a siiw ci koor gi, mais tamit Sen TV ma daan mi organiser koor gi, nga xam ne sénégalais yi dañ koy seetaan, jàppoon nañ fa nit ci affaire yooyu. Te moom it wax dëgg Yàlla bu ko jiite wutoon tamit moo nekkoon xorom si, muy Assane Mbacké. Mais Sen TV des na ci liste bi, cinquième vague bi. Public gu Mara du Peuple, maay wax ak yéen, déglu leen ma li ma leen wax kay, bind leen.
Te dinaa ñëw ci tur yi. Li ma leen wax, man du ma influenceur yi wut buzz ak vie, déedéet. Bu doon loolu la, chaque jour ma taal. Heure bu ma taalee nit ñi ñëw, Yàlla yabal leen ñu ñëw. Yàlla def na loolu ba pare. Heure bu ma taalee, Yàlla yabal nit ñi ñëw. Bu doon loolu la kon chaque jour ma taal. Déedéet, bokkuma ak ñoom, bokkuma ak ñoom. Riir mi ne tëll rek, gars yi di wax ci kaay yi, ku ne di taal di wax, te li ngay wax dara wóoru la ci, dara leeru ci. Mara du Peuple du def loolu. Waaw, fii laa toog ne leen Baara Imaama ci liste bi la bokk. Du ngeen dégg ku ma weddi. Gis naa ñu bari di ma taf, mais ndokk bi ma nekkee ci dëgg moo tax lijjantiwuma leen sax. Waaw, lijjantiwuma leen. Bu nu jegee ko ñëw Walf, am na benn ci liste bi. Seen YouTube yi mooy seen yi ngay dégg nii, seen yii nii, seen yii. Am na ci ñoo xamante ni dañuy déplacé wu. Bu subaa ñi ngi fii, bu ginnaaw subaa ñi ngi ci seen bële. Am na ñaar ñu ci bokk ci liste bi maay wax ak yéen, te ñooñu dañoo am jabar. Ñi may wax ñëpp dañoo am jabar, dañuy takki jabar di fase, comme Pape Cheikh Diallo. Yépp xam nañ ne Pape Cheikh Diallo moom moo nekkoon jeeg bi, VIP bi. Xale yi moom dañ ko doon wër di ko tëddee. Gis nga ko mook Cheikh Diop. Cheikh Diop mu nekkoon na faram ba mu wiiree ji dem ca Duudu Lamine. Duudu Lamine moom moo ci gën a téppérle, ndax moom ñaari artiste célèbre la boole. Moom xam naa ne moom bu doon ci càgga ji la topp, kon tey kenn waxatu ko. Mbaa dana jël Mbaaco Njaay, dana jël Umu Saw. Mais Pape Cheikh Diallo ak Jibi Daraame. Jibi Daraame moomu nag, doomam démb ay moroomam dañ ko doon wax ci terrain bi naan ko: "Yow sa papa góor jigéen la." Muy xëm di crise, te doom ji am na 21 ans. Moo tax ñii kaso bee ñu nekk, Sidi Birahim, su ma doon procureur dama leen di tijji bàyyi leen, parce que boo leen tijjee ñoom dañuy am problème ñibbi. Dañ naan ñoom fu ñuy jaar. Pape Cheikh Diallo, ku nekkoon demal ñibbi sa kër, non, bu génnee day am problème mu ñibbi, fan lay jaar? Te loolu dafa am ci kaso bi. Kaso bi am na ñoo xam ne boo leen ñibbi woon, puccet dañuy def daw dem ñibbi, seen waa kër kontaan, ñu kontaan. Mais am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci kaso bi, barke Sidi Birahim, di dawal ay 8 ans, ay 10 ans. Tey boo leen woon tey sa peine jeex na, libre nga, non, dañuy am problème mu ñibbi, parce que fu ñuy jaar, ndax jëf jën def moo tax. Parce que waxuma dara góor jigéen, mais nga yor sida ba pare di ko joxe ba pare. Pape Cheikh Diallo sa biir kër mu fay organiser soirée partouche. Partouche am na ñoo xam ne duñ ko xam, mais am na ñu koy xam, kooba yi mel ni man. Waaw, partouche kii boo ko bàyyi woon fan lay jaar, ban koñ lay xat? Waaw, yàq sa carrière jabar, sa jabar fi mu toll nii, ah, rey nga ko, rey say doom, seeni doom fii Sénégal. Nga tourné mbagum jëm ak ni ngeen siiwee, sa papa góor jigéen la. Am na ñoo xam ne xamuñu seen papa parce que siiwuñu, mais yéen da ngeen a siiw, célèbre ba pare ñuy taxaw di leen défendre. Xanaa ku bon rek. Te feebar bi kenn mënu cee mucc. Feebar bi mi ngi taxawaalu fu ne, ndax dañ ne 27% ñoo am feebaru sida ci Sénégal. Te ñun sida buñ ko mosaan dégg dañuy daw. Léegi sida, léegi ngay toog ñu naan la kii dafa sida, kii dafa sida, kii dafa sida, ngay mën a xam ñi sida. Sénégal loolu musul am. Sénégal musuñoo toog naan diw dafa sida, diw dafa sida, musuñu ko xam ci nit. Tey ñuy toog tey mën ko lim, ñoom ñu nekk ci biir kaso bi ak weeru koor bii, ay góor jigéen. Léegi ñu war a bokk chambre, parce que ñenn ñi doon bokk chambre, ñenn ñi doon bokk chambre, ñu tas leen, ndax du néeg yëpp nañ mën a dugg, parce que 27 personnes moo nekk Rëbës, 27 personnes ci ay góor jigéen. Ñu ne 12 yi wala 13 yi am nañ sida, am na sax ñu ne 17, ñu ne am nañ jàngoro yi sida, te ñoo ñëpp ña nga biir Rëbës. Rëbës moom xawma ban malheur moo fa wàcc, ban malheur moo wàcc Rëbës, mais jaaxal na ma. Waaw, Nguur gii, ah, nii ñu taxawee ci affaire góor jigéen yi, barke Sidi Ibrahim, Yàllaa leen di fay. Parce que lii, bu ngeen fàttalikoo 2019, kan moo ci dëggoon tànkam, kan ak kan? Loolu il faut ñu teg ko ci taal. Moo tax il faut ma tudd tur oustaz bi, il faut ma tudd sa tur, parce que sénégalais yi da nga leen amel àq, donte weeru koor na nekk, mais sénégalais yi da nga leen a tooñ, te loolu sénégalais yi dañ ko war a xam. Bindal leen ma nga ci commentaire yi ndax ma tudd tur wala bu ma tudd tur. Tapote leen, ngeen partagé te laal ma ci commentaire yi ndax ma dajji wala bu ma dajji. Cœur yu vert yi na, cœur yu vert yi ñëw, noonu laa koy mën a xamee. Jox leen ma cœur yu vert yi. Bu dee bëgg ngeen ma wax ko, jox leen ma cœur yu vert yi. Bu dee bëggoo leen ma wax ko nag, indi leen rouge yi, ma xam ne danger baaxul. Wuy leen ma, sama waa team, sama waa public laa àndal de. Li ngeen bëgg rek laay def, te duma leen nax nag. Duma leen wax nee leen waaw ba pare ma def ko, wala nee leen déet te duma ko def, ma kii ko def ko. Bu ngeen nee waaw, ma teg ko ci table ji, parce que fi mu toll nii sénégalais yàkkamti nan. Waaw, sénégalais yàkkamti nan de. Kaa bi dafa war a leer. Keroog dimanche joxoon naa leen benn tur ci liste bi, nee naa leen Baari Imaama ci la bokk. Nettali woon naa histoire bi, du ma ci jaaraat parce que ay kilifa dañ maa woo ñaan intervention, ne ma am na ay tur yoo xam te ne bëgguñu nga tudd leen, te samay waay nan moo tax tudduma leen, te ñoom it comme nekkuñu góor jigéen, mais ci kaa bi nan woon moo tax tudduma leen, ma bàyyi leen. Gaa yi daa mel ni vert yaa ngi bëgg a bëri de. Ah, lii de mënatuma ci dara, wax dëgg Yàlla. Lii non, lii moom wax dëgg Yàlla, lii moom mënatuma ci dara. Ak man ni ma yàkkamtee duul ngeen may defal lii, ak man ni ma yàkkamtee duul ngeen may defal lii. Ah, léegi sénégalais yi nag fi mu toll nii, waaw, gars yi fi mu toll nii yàkkamti noonu de. Cey public Mara du peuple ñoo xeere. Oh, yéen a wóor nag. Léegi oustaz bi ñaanoon intervention bi nu jàppee Pape Cheikh Diallo en 2019, am ñu ne woon Cheikh Diop moo ko porté plainte, mais finalement enquête yi am na lu mu wax ne Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo moo ko porté woon plainte, muy Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo la Pape Cheikh Diallo tudd turam dëgg. Bi mu ko Pape Cheikh Diallo porté plainte, booy bi dem toog cybercriminel wuy ji, ñu tegal ko vidéo yi nga xamante ne moom la commencé woon a partager ñetti xaritam, muy ay taatu Pape Cheikh Diallo. Booy bi ne policier yi Pape Cheikh Diallo faram la, waaye non seulement mooy préféré am, maanaam daal mooy càppali muucam daal, comme ni ma ko nu ngeen ko mën a sentir daal. Xam nga kenn ku ne da ngay am sa saytaane nag. Waaw, léeg-léeg nga am jeeg boo xamante ne nii macha Allah. Waaw, comme tey diggante maanaam fu ak Maam Ndiaye Savon. Waaw, nga xamante ne maam moom mag fu, mais fi mu toll nii maanaam daal fu mooy saytaane, maanaam daal ñoom livreur yi. Waaw, livreur yi daal ñoom livreur na ñuy wër, maanaam moom mi ngi mel ni maman vulgaire ak maam daal, nga xamante ne comme ni ñu toppee livreur rek. Waaw kay, maanaam booy Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo, maanaam foofu la ko féete woon. Waaw, maanaam foofu la ko féete woon. Waaw, maanaam daal lim neex-neex bi daal dëgg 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 moom nee na ci Pape Cheikh Diallo la ko mën a amee. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi, booy bee ko wax. Léegi nag booy bi da doon jàpp Pape Cheikh Diallo di puus day di ko time lu neex.
Pape Cheikh Diallo di ko jëndal téléphone, di ko fayal appartement, yére, dàll, shopping, lu ne di ko defal daal. Maanaam comme ku yor sa, boo yoree sa jëkkër te nopp ko rek, noonu la ko Pape Cheikh Diallo doon defal. Léegi nag Cheikh Diop moom it dafa amoon far. Ni mu nekkee faru Pape Cheikh Diallo, di juutal Pape Cheikh Diallo, di puus day yi, moom it Cheikh Diop noonu la amee woon far boo xamante ni da doon puus ay dayam ba tuun gi yàqu. Maanaam tuun gi dafa mujjee yàqu, maanaam fu mu toog day yi di wàcc, kuus munu ci dara mujj gi parce que day xeeñ. Waaw, day xeeñ. Maanaam loolu mooy conséquence su góor jigéen. Góor jigéen yi ngeen di gis yëpp fi mu toll nii, ba ci Pape Mbaye, moom ma nga yóbbu woon tuun nga ca Dubaay ñu fajal ko ko, mais boobaak léegi dafa yënguwaat. Fi mu toll nii Mbaaya kaa bi dafa gën a critique ci moom. Bu ngeen déggee ñu tàgge leen Mbaye ne dee na rek, bu mu leen bett. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen. Bu ngeen déggee ñu tàgge leen ko, bu mu leen bett. Waaw, parce que am na fu yëf yi di toll day doy waar. Moo tax góor jigéen amul mucc, parce que koo xamante nii boo commencé dawal tuuti da ngay obligé di kuusu, te ba pare da ngay xeeñ, dootoo mën a toog ci benn milieu. Léegi nag booy Cheikh Diop maanaam taa di bàyyi muy kuusu, mu ñëw nga jël sëf ko Pape Cheikh Diallo. Comme maanaam tey caga ji dañuy def buñ taxawaalu ba ëmb, buñ ñëwee dañuy xool ka gën a positionné ñu jiiñ ko ko. Duñ ko jiiñ Mara du Peuple de, parce que xam nañ ne Mara du Peuple làmmiñam la yor. Waaw, moom loo ko dugal dana wax ba génn ci. Ku weddi laaj na koy karaa mi ma bëggoon a suul, dama ne ko du ci dem de. Sulli ma, sulli ma laa ko wax, kenn du ma suul man, kenn du ma fi génne lu motif ci réew mi. Yow xanaa xamoo ma Nogaye Kara, Nogaye Kara, xam nga man lan la ma Yàlla defal? Mooy damay jàkkaarloo ko di wax. Xoolal nga ne ma buntu baa ngi nii dafa verte, Sénégalais yëpp gis ne buntu bi dafa verte. Xoolal ma wax ba génn ci coow li. Waaw, léegi nag Cheikh Diop xool ne Pape Cheikh Diallo comme moom nitu média la te buggul affaire am siiw, mu sëf ko Pape Cheikh Diallo. Bi ko policier bi laajee, dana ko Pape Cheikh Diallo da ko wàllu sida, mais deuxièmement tuun gi day senn, maanaam dafa bàyyi, il faut ñu faji ko. Pape Cheikh Diallo jël ko yóbbu ko Allemagne, ànd ak moom fa Pape Cheikh Diallo doon fajoo, mu yóbbu ko fa ñu koy defal traitement. Lii moo fi ba Cheikh Diop ba léegi. Maay wax ak yéen sénégalais yi, publicu Mara du Peuple, tapote leen ngeen partagé te dugal kër yi. Damay teg lu leer ci table ji, damay ñëw ci oustaz bi ñaan intervention ci laay ñëw. Léegi mu ne ko da ko wàll sida, oustaz bi ñëw ñaanal ko intervention. Te oustaz bi xam na ne boobu Pape Cheikh Diallo yor na jabar te mi ngi takki jabar, te góor jigéen ñi dañoo bëgg jabar ñenn ñi. Booy Cheikh Diop bi mu takkee jabar yàggut. Léegi yow yaa oustaz, balaa sénégalais yi naan Mara du Peuple dafa bon ak dafa nangam ak yooyu, wax dëgg Yàlla li nga def nga moo gën a bon, parce que la nga tegoon sa tànk bay bayal ko. Cheikh Diop takk na fi jabar, wàll na ko sida, fase na jabar ji, jabar ja am nañ ñu ca topp, ñooñu dañuy am sida. Ñooñu noonu sëy nañoo ak ñeneen, sëy ak ñeneen, amaana sax Mara du Peuple jaar na fa. Boo demee wóorut, dañuy wax rek fi mu toll nii kenn wóorut. Léegi ñaata nit nga rey? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lor benn jullit nga dem toj kaaba gi ñu defar ko, nga tojaat ko ñu defar ko ba muy juróom-ñaari yoon moo gën lor benn jullit. Ak kaaba gi ni mu toll, bala ngay xam ne lor kaaba, bala ngay xam ne toj kaaba gi mbir la, demal ba Màkka yor sa xeer, yoral tonu xeer taxaw di sànni, dootoo ko defati sa àdduna. Parce que waxuma la dara, mais Donald Trump sax mënu ci dara. Doo wax a wax a ba naari duñ la sànni wala ñu mis la, kenn xalaatul loolu ci àdduna. Te oustaz, dangaa jàng fa nga war a jàngee, xam lépp. Sàcc li muy bon bon, receleur a gën a bon. Sàcc fu ñu ko tëjee 6 mois, receleur day dawal un an, kenn du ko yërëm, parce que receleur bu amul rek sàcc du am. Ndax boo xiifee sàcc moom garaawut, ci yow la yem, mais sàcc di jaay moom mooy problème bi. Waaw, yow mi jàppale sàcc, sàcc nga. Soit oustaz góor jigéen nga wala doo góor jigéen. Beneen bi ci tege mooy amoon nga fi cas avant lii, mooy takk suuf bi. Danaa ci ñëw. Kan la takkoon takk suuf?
Mais loolu du moment bi, déedéet. Kan takkoon takk suuf moom mën naa ko wax, muy Mbaaco Njaay. Mbaaco Njaay lan takkoon takk suuf. Mbaaco moom duma ko may ñebbe parce que moo woo 18 millions sénégalais yi ban ñëw, mu génne leen lëf li di leen ko wan, naan leen modèlu 2019 beeg 2015 beeg yooyu kenn xamut bu bees bi. Yow duma la may, déedéet, parce que yow déception sénégalais yi nga. Lëf dafa am valeur, boo ko yoree danga ko war a garder, nettoyer ba mu set, raxas, denc. Nan wax ku am njëg bu ñëwee waxaale jënd yóbbu, looloy dëgg. Mais lëf kenn war ko asaaloo wala ñuy vidéo di wane. Ku ne la ma xool nga ne ko maa bañ, wan ma li nga yor yow it. Xale yi jigéen war ngeen am fulla nag, ma xool rek ngeen écarté di du noonu. Ah, mel ni ku nekk promotion jamono ji moom dañoo mel ni ku nekk promotion, maanaam chaque guddi fi mu toll nii mën ngaa fanaanoog lëf bu la neexee ba fajar, nekkal ba Zambie wala ba Inde, woote amal connexion rek bu doy, WhatsApp application bi jeex na. Boo koy am fi mu toll nii ñu lay écartel. Yomb ngeen yéen it, du ngeen am fulla nag, am fayda seen bopp yéen it, ah, valoriser seen bopp. Une deux rek ngeen écarté. Voilà li ngeen nekkee. Est-ce que yéen a ko tey? Seen yaay daawuñu def nii, dañu valoriser woon affaire bi. Lëf am valeur, boo bëggaan a gis lëf dalay jaral sax ngay jël seetu fekk ay xale yu jigéen yuy taxaw nga teg ko seen tànk. Mais léegi comme bonjour, lii mbaa jàmm la? Ah ah non, vraiment vraiment di ngeen a bëgg a yàq àdduna bi. Te bu ngeen xefee nag Yàlla tukkeel àdduna bi. Bu ngeen xefee, xam nga àjjana nan nekkoon, àjjana la, àjjana nan nekkoon. Jigéen ñi ñu fa génn de, seen maam moo ñu génne àjjana. Tey bu Mara du peuple toogee fii yor téléphone am di duul, ah, di wax ay bal, ñooñu ko teg de, parce que bu ñu bàyyi woon àjjana heure bii du ma tal lii. Maa ngi sama olala, taluma ay TikTok, taluma nekk fii toog di duul. Léegi nag li ñu bëgg mooy tukkeel àdduna bi, nan ko tukkiwaat ñu dellu, amul problème. Sëñ Fallou, Yàlla baax na. Waaw, léegi li ma bëgg a wax ci conséquence góor jigéen mooy ñoom ñu ko am ñëpp dañuy kuusu. Waaw, lii baax na ba pare di wàllante sida. Imaginel ñoom bu la naxee ba nga bokk ci gem bi, ñu wàll la sida bi, foo jëmati? Amatoo foo dem te mënatoo ji génn ci góor jigéen parce que am nga feebaru sida, parce que ñoom ñoo la mën a faj, ñoom ñoo la mën a jàppale, ñoo la mën a jox moyen. Nekk leen ci yoon bu baax bi, tout sauf góor jigéen. Bu kenn yàkkamti nit, li nga war a am di nga ko am, parce que booy yu bari nekk ci TikTok bi léegi xaalis leen ci dugal ak buzz ak vie. Du lu baax. Bu doon lu baax ñu def ko, ñun ëppoo leen ñu fit, gënoo leen ñu capable, te gënoo leen ma bëgg xaalis. Yéen xam ngeen loolu. Man xaalis moom bañ naa ko ba duma ko bokk te duma remboursé. Bala nga ciy xam dara nga yëkkati woon 5 millions jox ma ko, dénk ma ko. Sidi Birahim laa lay wax ne non, duma remboursé. Waaw, maa leen ko gën a bëgg fuuf. Man xaalis dama ciy tëdd kaso, déggoo leen ma de. Xaalis dama ciy tay la sama bakkan. Loolu su ma ko waxee sénégalais ñu gëm ma. Xaalis damay tay la bakkan bi, dem tëdd jeel, su ma paree génnaat lekk sama xaalis continuer. Kon maa leen gën a bëgg xaalis, maa leen gën a woyu. Tout sauf góor jigéen nga, tout sauf góor jigéen baaxut. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tuun guy senn chaque instant, chaque instant ngay senn di kuusu. Ndeke kon Pape Cheikh Diallo li mu doon def émission yépp day kuusu, day di wàcc, musuñu ko xam. Moo ko wax de, moo ne woon da doon faju ji ba Allemagne, moo ko wax. Waaw, léegi dama leen di nàmpal. Ah, papa naar, da ngaa mën a sañse nga. Allahu akbar. Non, papa naar, li ngay sañse moom ci ustaas. Non, sénégalais yi, commentaire yi bindal leen ma ban ustaas moo gën a élégant quoi, kan moo dàq sañse ci ustaas yi. Bindal leen loolu ci commentaire yi ba pare ma doog a ñëw. Ban ustaas moo dàq sañse ci ustaas yi? Bindal leen ma ko. Gisuguma dara de. Simina veer yi, Modou Fall, Pape Anne Anne. Waaye xalaat leen bu baax nga wuy leen ma, wuy leen ma, xaaral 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 ma def nii, def leen ndànk rek, def leen ndànk xale yi, def leen ndànk, xaaral. Léegi wuy leen ma, def leen ndànk. Dawal leen seen xel, dawal leen seen xel. Dama bëgg ngeen dawal seen xel, ngeen dem Google, ngeen xool, comparer, parce que xam naa ne wërkatukaay yi jaral na leen lu ne. Ah, wërkatukaay yi dama leen a xam fi mu toll nii, jaral na leen lu ne. Ñu ngi seet, xool leen nga kan moo dàq sañse. Kon yéen sañse yi boole woo leen ci Oustaz Mouhamed Mbaye, bokku ci sañse yi nii. Pourtant Mouhamed Mbaye day sañse de bii. Ah non, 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 non. Timu Mara du peuple, tim bi, public bi, ana public gu Mara du peuple? Ñoom ay nante na dañuy jëli, ñoom la ñuy xam moom. Public gu Mara du peuple moom ay kaakata ci nekk moom, ñoom moom xam nañ dañuy jëli. Dama ne da ngeen di ñëw tuuti nga yéen tamit ngeen wax nga, da ngeen di wax tuuti nga. Waaw, affaire bi dañ koy siroté, ma leen koy nàmpal, nàmp nañ wax de, toq par toq. Li ma leen di nàmpal nga dafa war a daw seen xel dugg. Ban oustaz moo fi dàq sañse? Sañse nan wax, bu leen ragal affaire bi. Saf sap sañse dafa am de. Ban oustaz moo fi dàq dóor trois abdou, ñetti abdou? Ban oustaz la TFM? Modou Fall, Modou Fall, Pape Anne, Modou Fall, Pape Anne, Modou Fall, Pape Anne. Léegi nga kon ñetti oustaz yi kon disqualifié nañ benn bi, mu des ñaar yi. D'accord naa, ànd naa ci yéen ba tey, juumoo leen. D'accord naa, ñetti oustaz yi ma joxe woon, léegi disqualifié ngeen benn bi, bàyyi fi benn bi. Loolu waaw, loolu neex na ma. Léegi nag xalaat leen. Modou Fall, Modou Fall, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, yaa ngi bëgg a bëri de. Ah, saa tamit dafa élégant de. Ah, waaye yéen, ah, Pape Anne, Pape Anne, Modou, Modou, Modou. Waaw, mais est-ce que duma leen bàyyi nag? Wuyu leen ma, wuyu leen ma, def leen ndànk, nan bañ a yàkkamti kaa bi. Kaa bi, est-ce que duma leen bàyyi ngeen xoolaat nag, analyser bu baax, soit ngeen génn live bi dem YouTube wala ngeen dem Google télécharger photo yi, ngeen teg, ngeen xool nag, après ngeen def calcul bi nag, choix bi. Te oustaz boobu nag dafay defoon, ah waay waay waay, day gën a leer sax. Waaw, day gën a leer. Waaw, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, yaa ngi bëgg a bëri nag. Ah, moo dàq sañse. Ah bon. Un. Di ngeen dégg tamit benn doomu sëriñ bu nu jàpp de ci liste bi, kilifa la ci réew mi de. Ah waaw, doomu sëriñ bu nu jàpp bu ci bokk ci kaa bi la. Waaw, maanaam kaa bi fi mu toll ñi ciy dox intervention moo bari. Ñiy dox intervention ci cas bi fi mu toll nii moo bari. Moo tax nguur gu njëkk gële tamit da ngay waaru de. Man waxu Ousmane Sonko ji léeg-léeg dama koy bëgg a gëm de, ni juge yi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi, ah, di def lu leen saf, di def lu leen neex. C'est vrai de. Oui, ay bandi, ay bandi su Mara du peuple ñëwee ñu jaay ko doole, parce que Yàlla ñoom la jox doole ji. Bu am ku am doole bu ñëwee ñu ne ko tus du mujj fenn, demal. Looloo fi nekkoon. Nan ko wax nga te dee dëgg neexul, parce que affaire bi palais la xewee, palais ñoo ci dëgg seen tànk. Loolu dafa ñaaw. La père de la nation, la maman de la nation, waroo seetaan luy lor sa askan. Waroon nga bañ koo tëj kaso, mais waroon nga nag ne ko demal nga faju ji te bul wàllati kenn. Loolu mooy dëgg. Waaw, dëgg bu ñëwee Yàllaa ko moom. Man faruma fenn, peuple bi rek dafa leer. Waaw, dëgg Yàllaa ko moom.
Gars yi, tapoter leen ngeen partager, parce que dañ ma dóor avertissement ci live bi. Bu ngeen bëggee tamit mën naa leen ko wan ba ngeen xam ne dëgg la, man du ma fen. Tiir naa ko, xaaral ma dugal ko ngeen gis ko. Dañ ko signalé, barke Sidi Birahim. Dañ soxor, dañ soxor. Gis ngeen ko noonu, mi ngi noonu ci kaw, restreint. Gis ngeen ko nee ci kaw, kii bee ko nëbb. Bu ngeen ko xoolee bu baax di ngeen ko gis. Gis nga, dañ ma signalé dimanche, tëj compte bi. Dañ ñëwaat nii di signalé waat. Moo tax ma leen wax, may bëgg ngeen di tapoter, di partager, di dugal kër yi. Il faut ngeen may jàppale ci loolu. Bu ngeen ko dul def rek nag, wax dëgg Yàlla, nampal gi moom du mën a àgg. Waaw, il faut ñenn ñi di tapoteel ñenn ñi. Public bi, public gu Mara du Peuple, il faut cas yu mel ni yu am solo, il faut ngeen mën a tapoter, partager. Bu ngeen ko dul def rek, dañ may néewal doole. Live bi du yéeg, maanaam du jug, bu wàccut du yéeg, wala ñu tëj ko. Dimanche keroog dañ koo tëj. Mi ngi nii, dañ koo def instring. Man kay awma ci dara lu ma ci kii. Mën naa taal sama caméra ngeen gis ko, mën naa yéegee ak compte bi ngeen gis ko. Mi ngi nii, barke Sidi Biram, moins 5 ñu tëj ko, maanaam moins 5 da ngeen doon jékki-jékki rek, du ngeen ma gisaat, du ngeen ma séen fenn. Damay dem, barke Sidi Biram. Mi ngi nii, dama leen di wan. Gis ngeen ko nii.
Gis ngeen ko nii.
Xoolal.
Xoolal, gis ngeen sama live mi ngi nii.
Gis ngeen ko ci kaw.
Gis ngeen ko ci kaw. Xam nga dañ ma signalé.
Xaar moon leen.
Xaar moon leen.
Ñu teg ko mu gën a leer.
Teg ko mu gën a leer.
Gis ngeen ko nii.
Gis ngeen ko nii.
Restreint bi ci kaw.
Restreint bi ci kaw.
Deñ na sax.
Deñ na sax.
Deñ na. Li ngeen dugal kër tapoté.
li ngeen dugal kër yi moo tax mu Li ngeen tapoté.
Moo tax mu deñ.
Moo tax mu deñ, deñ na.
Merci.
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 Yàlla leen ëpp doole. Waaw, dañ ko signalé keroog dimanche, ñu aj ma 3 jours. Tey dañu ñëwaat encore nii, gis ngeen ko, signalé waat ko. Pourtant yow restaurant bi mi ngi fi de. Restaurant bi su ma ñëwaat na de, xaw ma nu mu demee noonu, wala li ma yéegoon sànq la. Kon dafa mel ni kon su ma yéegale, xaaral ma yéeg, xaaral ma yéegaat, xaaral. Ok, man moo ma jaaxal li, mais sànq dama jékki-jékki gis mu dem, wala kan gars yi dañ ma signalé waat. Ah, man nu mu demee nii? Voilà, xaaral ma leen ko. Mi ngi nii de, pourtant dañul de. Man dama yaakaar dafa deñ, mais dañul. Lii mi ngi nii, gisoo ko nii ci kaw? Gis ngeen ko nii, rouge bi, restreint bi, gis ngeen, mi ngi nii, dañul. Kon dafa puusoon sànq rek. Gis ngeen ko noonu ci kaw, mi ngi noonu. Nii nañu def. Dama bëgg ngeen tapoter, partager, tapoter leen ngeen partager. C'est que ñoom ñuy toog di dégg Mara du Peuple arrangé wu leen. Maanaam ñoom bu ñëw Mara du Peuple bu ñëwee rek, seen furu fare yi day dem. Da ngay gis ñuy live di saaga ay ndey, di attaquer ay nit te defu leen dara. Gis ngeen ko Kaliphone Sall birki dem muy attaquer Mama Vulgaire te defu ko dara. Yëpp bësu Mara du Peuple bi la. Maanaam dañuy jàpp ne ñoom Mara du Peuple bu ñëwee dafa am lu muy wàññi ci ñoom, ba tax na léegi dañuy changer, jéem a changer sax jikko, di forcer loo xam ne nekkul ci ñoom pour bëgg a xëccaat nit ñi, te affaire bi nekkul foofu. Dafa am lu nit ñi di toppee nit ñi, Yàllaa koy def. Defal ni Mara du Peuple. Man wutuma coalition, wutuma ku ma gerle, soxlawuma ko. Ñoom xam nan ma, xam nañ ne Mara du Peuple moom ku lekk avance am da nga ko koy delloo. Man réew mi nga kenn du ma tooñ, man kenn du ma tudd de. Ay, xam nan Mara du Peuple de. Coow li, coow li fii nan may teg ni yàq bu tege. Kenn bëggu cee jël sama avance.
Kenn ci ñoom nag. Mais li ñuy def, dañ koy def ci suuf te duñ bëgg a feeñ. Maam li ñuy def, dañuy def seen coalition di yónnee ay nit di leen fay ñuy signaler live Mara du Peuple. Mais quant à prononcer nii, non, bëgguñu dugg sama guerre, parce que man sama guerre du ma jël coalition. Man du ma yaakaar ci nit pour bu guerre ak yow, pour wax la lu la metti wala def lu la metti. Man kese dong kot xam naa li may wax, maîtriser naa ko te dama koy teg ci temps, te lu ma wax duma ci jaaraat. Barke Sidi Birame, Sénégalais yi xam nañ loolu ci man. Su ma paree pour wax nii rek, comme nii ma ko defee tey nii, damay wax ba dugg boîte vocale. Barke Sidi Birame, damay wax ba dugg boîte vocale. Man kenn mënu ma téye ci ñoom, xam nan ma, parce que man faruma ak ñoom. Man du ma nitu àdduna, dama mel si bokk seen biir nii rek, joox ci Yàlla, xam nga, teg ma seen biir nii. Mais man ak yéen doon benn. Barke Sidi Birame, bokkuñu. Man nitu daara laa, bokkuma ak yéen. Waaw, dama nekk jullit, ginnaaw nag loolu ma nekk murit ba pare nangul ñëpp li sëñ Sam di Mbay di wax. Gëm naa ñëpp ba pare far fi ma far, ñëpp laa gëm. Te li ma la mën a wax Touba laa la mën a wax Tiwaawoon, mën la ko wax Kaolack. Billaahi, barke Sidi Birahim, bala may ñëw Maroc dama jóge Touba ànd ak Serigne Khadim Dieng borom def gis ci otoom, parce que Alxuraanu Karim, ñu ñëw ba Tiwaawoon siyaare, dem ci barab ba ñaan, zawiya ba ñaan, ma dem génn pour siyaare Njool Fuuta, ndax man Njool Fuuta dama ko bëgg. Nitu àjjanaa ngoog de. Sénégal nag duñ xam nit kuy dund, dañuy bàyyi ba mu jóge fi, après ñu boole ko ci kalaasu mag ñi naan ndeysaan, ku ne di daw këram di ko seeti, fekk ne xoolal dëddu na, wala ngay dem bàmmeelam di ko siyaar, te bi mu fi nekk doo ko xam. Ndax koo xamante ni yow sa dund gi yëpp mooy jàng jàngale, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan di ko jàngale. Te kookoy Njool Fuuta, kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fayda wala rajo yeeg télé yi mu ciy nekk di wax. Kookoy vrai sëriñ. Boo demee ma nga toog yor téereem di jàngale ci mag mi mu doon ak kilifa gi mu doon, nga xam te ne kër gu mu ne dama lay gane si. Non, la gën a màgg ca kër ga, néeg ba gën a baax ca néeg ya, lal ba gën. Xoolal, am na ñoo xam ne kilifa bu leen dee gane si dañuy jënd sax matelas yu bees wala lal yu bees. Billaahi, man gis naa ci taalibe yu xër. Njool Fuuta fu mu dem ñu accueillir ko. Bu ne woon kar léegi Amérique, taalibe yi nekk Amérique damay ñëw, gaa yi waajal ko, mu bàyyi loolu lépp, dëddu ko, nekk ci daara ji. Kooku nitu àjjana la, kooku mooy nitu Yàlla nag. Mais Sénégal xamuñu nitu Yàlla, dañuy bàyyi ba mu jóge fi ñu dem di ko dëddu. Man gëm naa ñëpp de, far fi ma far ba pare bëgg ñëpp, gënalantewu ma. Man duma gënalante benn sëriñ, nekkuma ci loolu. Sama soxla ku ma daj diis la ko. Su ma Tiwaawan jegee ma dem fa, su ma Kaolack demee jote jegee ma dem fa, Tuubaa noonu. Laayeen moom, laay Yoof dama faa seey foofu. Su ma amee problème dëgg, 3 heures du matin laa fay dem. Ndoxu laayeen yépp laa indaale, dama ko tàng ngàcc ko indaale ko fii ci Maroc. Billeexi suufu laayeen, sëñ Asan Salaam moo wax, maa dégg moo ne suufu Yoof bii, pepp suuf boo gis mi ngi sàbbaal Yàlla. Kon man dama xam mag ñi, bëgg leen, gëm leen. Man falaa ne. Kenn ku ne nag di nga am foo féete, mënta ñàkk. Ñëpp laa bëgg, waaw, ñëpp laa gëm, ñëpp laa bëgg, ñëpp laa gëm. Loolooy vrai jullit nga. Bu ginnaaw boo gëmee yonent bi salaa salaam, amoo droit bedd benn yonent, yonent yëpp ngay gëm. Mais boo gëmee benn wàlliwu Yàlla, da nga war a gëm wàlliwu yëpp. Munoo gëm borom Touba ne gëmoo alaaji sëñ alaaji Malick, munoo gëm sëñ alaaji Malick ne gëmoo borom Touba. Loolu sëñ Cheikh Sidi Muxtaar moo ñu ko wax. Bëggatuma dégg benn jàkka fii ñu naan jàkka fii, jàkka bu ngeen jot dem leen ngeen jullee fa, parce que diine ji benn la. Loolu mooy dëgg. Boo demee Tiwaawoon am na ay Mbàkke Mbàkke yu fay sëy, doomu sëñ Basiru Mbàkke di sëtu borom Touba direct. Boo demee Tiwaawoon ca daara ja am na ay Mbàkke Mbàkke yu fay jàngee, fanan jàngee. Am na ñoo xamante ne tey ay kilifa nan Tiwaawoon nan jàngee. Am na sëriñu Tiwaawan yoo xamante ne ni Touba nan jàngee, laay ni tamit noonu. Man dama gëm ñëpp, bëgg ñëpp, falaa ne. Waaw, parce que wàllu Yàlla yëpp benn nan, nekkuma seen yooyu ngeen nekk. Waaw, léegi nag dañu compte bii gis nga, bu ngeen ci jàpput, barke Sidi Birahim, ñii liñ bëgg ci man mooy toroxal ma. Gis ngeen nii ñu def nii, Rox buy live, kenn du ko tendance dem tëj kontam. Adamo buy live, kenn du tëj kontam. Kaliphone noonu. Mais yéen, lan mooy seen problème ak Mara du Peuple? Ah, da ngeen ma bëgg a néewal doole parce que lan? Bokkuma seen coalition, faruma ak yéen. Ba bu may live rek ngeen di ñëw di dugg sama compte di ma signaler. Dimanche ngeen ko tëj, tey ngeen bëgg ko tëjaat. Maanaam li ngeen bëgg man Mara du Peuple du wax. Eh, xanaa xamoo ne ni may live fee TikTok noonu laay live fee Facebook. Dem leen sama Facebook, xaaral ma woon leen, parce que wax ju amul seede baaxul. Dama leen wan ngeen xool sama Facebook dafa am doole. Barke Sidi Birame. Ni may live fee TikTok noonu lay live fee Facebook. Am na public boo xamante ni Facebook rek nan may xaar. Parce que Sidi Birame, sama compte la man Facebook, man sama compte mi ngi nii. Xool leen ñaata abonnement li yombut. Bërki démb laa ko feete man samay 100 000 abonnement, bërki démb laa ko feete Facebook. Dem leen ngeen dugg xool seen télévision yu mag yi, pour ñu am lii sax problème la. Ban leader politique ngeen gis mu am ko? Te maa mujjee ñëw, seenu ma leen sax. Mi ngi nii sama compte Facebook a ngi nii, xool leen vidéo yi, xaar moon leen. Barke Sidi Birame, yow mujjee dugal léegi gis ngeen ko, mi ngi nii. Barke Sidi Birame, ay 700 000 ki 200 000 ki 150 000 ki, gis nga ko. Bi ci néew a néew gis ngeen ko, mi ngi nii. Sama vidéo gi nii Facebook, barke Sidi Birame, lu dugg TikTok rek dugg na Facebook. Gis ngeen ko, lu dugg TikTok dugg na Facebook, barke Sidi Birame. Lii lu ngeen mën ci man, du ngeen noppalu. Te nii ma amee Facebook la am YouTube, nii ma amee Facebook la am YouTube. Ay 300 000 quelque, 300 000 quelque fii amoo leen ko YouTube. Ay 300, 400 000. Barke Sidi Birame Fall, 1 million 700 dama leen di wan man Sénégal, man Mara du Peuple ci preuve lay dox. Maanaam man yaakaaruma TikTok bi rek de, déedéet. Ah déet, loolu kon day yomb ëpp nag ak fi Mara du Peuple toll ci réew mi. Non, du doxe, du ma joobee noonu. Sama seen YouTube a ngi nii, sëñ Bada Kimaan moo ci nekk. Barke Sidi Birame mi ngi nii. Xool leen, xaar moon leen vidéo yi ngeen xool. Lu dugg TikTok, lu dugg TikTok rek dugg na. Xoolal, ay 200 000, 700 000, 184 000 ak nangam moo fi nekk. Barke Sidi Birame, man dama leen a namm ni may directé Facebook, di ko directé YouTube, di ko directé TikTok. Déedéet, loolu du problème. Maanaam bu ngeen defoon seeni pexe ba Yàlla ànd ceeg yéen, ngeen tëj compte bi, su ma neexee léegi laal Facebook. Am na public bu may xaar foofu, am na bu may xaar Senap. Noonu laa amee compte Senap, maa ngi ci 54 000 abonnement Senap. Bëri nañu ñu ñuy tudd ci réew mi ci Senap, amuñu loolu. Te man sama vidéo du taxaw Senap, day jàll. Macha Allah, déggoo leen ma de, compte yëpp laa am te yëpp a ngi dox, macha Allah. Kon du ngeen noppalu, may seen bopp jàmm. Voilà, yéen bu ngeen di live du ma leen déranger, ñëwuma seen, ah, bokkuma seen coalition, bokkuma ci. Man mii ngeen di xas naan dafa lii ak dafa laa, bokkuma seen coalition. Man Mara du Peuple, man du ma martaat, du ma apprenti jeeg, du ma apprenti waykat comme yéen ni ngeen koy defee. Déedéet, man ak yéen bokkuñu voix. Moo tax man dama libre, dama libre. Sama guerre man kese maa koy guerre. Yàlla laa àndal. Boo ànd ak Yàlla looy ragal? Dama soxla wéttalikoo kenn fii pour nangam, pour mu may ma doole wala pour mu pousse ma ci réseau yi. Soxlawuma ko. Yàlla rek, te Yàlla ak ma ciy dimbale, parce que Yàlla moom moom jaam ñi. Yàlla bu ne da ngay dem par force, day xar, day xol, day xar xolu jaam ñi dugal la ci. Mais Yàlla bu la boddee, ah, dem leen laaj Maam Ndiaye Savon, dem leen laaj Maam Ndiaye Savon rek. Fan yi bi ko gars yi wanee ginnaaw, gis ngeen ko léegi mu dof. Lu ne ma ngi cee dugg, fexe na sax ba sëy gaaw forcé mariage bi parce que bëggul wàcc. Bës lay bëgg, coow lay bëgg, tul naa mu jug fu la ci affaire am di baax rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi mi ngi noonu, gis ngeen ko. Maanaam live bi bu wàccut day gën a wàcc rek, mais du yéeg parce que dañ ko signalé. Xaaral ma envoyé leen, ma contesté, envoyé leen. Voilà, bu pexe jeexul rek, lan bu pexe jeexul waxi siin du jeex. Xaaral moon leen réclame les 20 nouvelles récompenses, xaw ma nan nangam ak nangam. Day bañ, day bañ, dañ ko signalé. Fi mu toll bu wàccu du yëg live bi nii, bu wàccu nii du yëg.
Ko signalé. Gars yi, tapote leen ngeen partagé. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tim bi nag ay jàmbaar ngeen de, wax dëgg Yàlla. Yéen a ngi tapote li ngeen mën, yéen a ngi partagé lu ngeen mën moom, wax dëgg Yàlla. Te ñi tapote ñu bëri ndeysaan, Mara du Peuple xamu leen. Amaana sax buñ ko woowee téléphone du leen jël parce que xamu leen, mais nag Yàllaa leen di fay, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg te Yàlla tax moom. Waaleykum salaam, ziar naa leen. Naka mu Xadi?
Ça va.
Xadi, mbaa yaa ngi am jàmm? Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu baax.
Xadi, ci loo nekk? Xadi, xanaa fi mu toll nii moom da ngaa mënta nelaw.
Ah, man kay li ngay waxtaan moom dafa am solo trop.
Dëgg la, ndeysaan, déggal loolu, ndeysaan.
Dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, déggal loolu.
Dëgg Yàlla, bu la neexoon de nga ne comme nekkatuma Sénégal, maa ngi Maroc.
Dëgg la.
Nekkatu ci Sénégalais, mais bëgg sa réew, bëgg sa gox.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, Sénégal ñëpp nekk ci jàmm.
Ndeysaan.
Moo tax moo waral sa live bi ngay toog ba heure bii tamit, wax dëgg Yàlla. Rafetlu naa ko trop.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yow rek la ñuy topp vraiment.
Ziar naa leen, jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf Xadi, jërëjëf. Jërëjëf gars yi, waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Adi, ziar nañ la. Xadi Cissé, kontaan nañ, jërëjëf, merci waay, yaa baax, jërëjëf Cissé. Cissé waay, Cissé yi moom ay bëri nañ ay wàllu. Cissé yi ak ñoo bëri wàllu laa ca ci mu ngi koy kéemaan la moom. Madame Fall la xaw ma, ziar naa la, naka mu?
Merci beaucoup.
Cissé yi bëri na ay sëriñ de, ak ñoo bëri sëriñ. Cissé yi moom dañoo yàgg a baax, wax dëgg Yàlla. Fall, ziar naa la. Nana, nana, na nga def? Nana, ziar naa la. Nana moom day am problème mu connexion saa su ne moom.
Billaay, aw ma problème connexion.
Ci loo ne, naka mu, yaa ngi baax?
Yow doo bloqué kii mooy kuy jooy sa live bi, mu ngi lii rek yéen ay lii xaw ma user sant.
Ah. Ah. Na ko modérateur yi bloqué. Modérateur yi anañu? Def leen ma signe boobu ma xool. Man modérateur yi moom gisuma leen de. Xanaa gisoo leen affaire yi ngeen bloqué. Il continue encore à faire. Ah, attends, yow bu ñu la xasee gis kay, bul continuer ak zéro. Yow it boo continuer kay, wax dëgg Yàlla, lii ngeen di def nii ban sens la am? Loo xam te ne mënoo ci dara, yow da ngay sonn rek, da ngeen di ñëw ci live bi di bloqué, di signaler, ñuy tëj ak tijjeeg, muy gën a baax. Parce que xanaa xamoo ne nga wax dëgg Yàlla, sa noon tamit da lay liggéeyal te doo ko xam. Yéen da ngeen di liggéeyal Mara du Peuple te du ngeen ko xam. Génn leen ci li ngeen ne. Ah, da ngeen may kii rek. Wallaay mënoo leen ci man ñaari saar yaa ko ñaar dërëm, mënoo leen ko ci man. Lu ñay mënul ci Dakar gësëm gësëm bàyyi, mënoo leen ko ci man. Barke Sidi Ibrahim, noppalu leen. Ah, naanaa sama xarit bi waay.
Ma doon def de.
Naanaa, sa jongo ma lan la, naanaa?
Man déwuma fenn kay.
Ah, naanaa. Eh, tëjal micro bi waaye nga baal ma. Jàppale ma ay waa ji leen moom kay moom ma nga ca koor ko, xam naa ndogo mi. Big Maxtaar, nuyu naa la.
Nga bari nam naa la.
Maa la raw, maa ngi lay ziar bu baax. Naka yi tey?
Bal maa ko bal naa la.
Fi la paix, fi la paix.
Yal na nu Yàlla boole baal.
Amin, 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 barke Alxuraan.
Yàlla defal la ay xéewal.
Amin, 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 waay ñu bokk ko.
Kàttan, sàmm la, aar la, eggale la na yoon, làq la fa yàq eggul.
Amin, amin, amin waay.
Parce que man, si je ne me trompe pas, duggoon naa sa live temps yële. Te man mën naan sa live rek laay dugg quoi. Kaliphone sama xarit la, on s'appelle souvent, sama xarit la pour dire vrai.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mais man yow li ngay def laa gëm quoi. Man du ma Man topp ma kenn quoi, yaa ngi dégg.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la, da ngaa baax rek.
Tey mun naa ni Sénégal journaliste bi ci gën a kawe mooy Cheikh Yérim Seck.
Ndeysaan. Waaw.
Ba ci bi gën a suuf samay xarit lañu. Koo ci ni Big Maxtaar mi sama numéro, dañuy déggante man ak moom. Ahmed Aïdara, maanaam mun naa la limal Sénégal. Rappeurs yi, Fata, comédiens yi, Jojo Père bu xar, koo ci dégg sama xarit la, dañuy déggante comme ni may waxee yow laay waxee ñoom téléphone. Pape Cheikh Diallo mi nekk ci natt bi heure bii daaw maa ko jubóole ak Kouthia ci lu kenn yëgul, barka Cheikhul Khadim ak raisin bi ma tiim di ko lekk. Yaa ngi may dégg, maa woo jabaru Kouthia fexe ba ñoom ñaar ñu jubóo.
Mais tey lii ngay def nii, gis nga dëgg bu taxawee. Man jàpp naa ni da nga war a taxaw te Yàlla rek tax. Yow gis nga ñii, nga baal ma ci kàddu gi, mais ñii di la signaler, di la jéem a yàq, c'est des imbéciles, c'est des vauriens. Man dama gëm ne bu Yàlla murit laa ah. Mais y a certaines personnes qui disent que ni gëwuma sax Serigne Touba ndax li may défendre sama idée. Man dama ni bu waxu Yàlla taxawee, yonent bi sax dootuma ko déglu ndax ponkal meet wax muy Yàlla. Te Yàlla bu xasee ni déet, man du ma déglu keneen ku naan waaw feneen. Yaa ngi comprendre yow? Tu mérites nos encouragements. Ba pare yow sénégalais ñoo la war a défendre. Parce que tey wallahi jàpp naa ne information yi nga jox sénégalais yi, ce qu'on appelle les journalistes sax amuñu information yi wala duñ ko ñemee relater, duñ ko ñemee joxe. Donc yow ku lay jéem a saboter di def yenn affaires yi, defu ko boppam la koy def. Te gis nga, nga baal ma ci kàddu gi, mais gis nga góor jigéen, man képp ku koy cautionné wala képp koo xamante ni si yaa ngi xeex ku koy xeex, yow doomeraam nga. Yaa ngi may dégg fii? Yàlla gimiñ gu mu xar ren ba déwén def ca lekk wala mu def ca suuf. Kenn moomul kenn, gisuma lu fi jaar di daw bay daanu. Ndax lu waay gàtt dégg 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 xam ne naajum démb mënta wowal potum tey. Ñu ngi lay encouragé, di la ñaanal Yàlla.
Jaajëf.
Di ñaan fi nga bëgg a egg, Yàlla na la fa Yàlla yeggale ci barke Nabil Moustapha. Man nag après mun nga ma jox sa numéro ci suuf, man maa ngi ci sa ginnaaw, maa ngi ci sa kanam, te loo nekk maa ngi ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf. Dëgg la, ndeysaan.
Kontaan naa trop.
Ñaa la gën a kontaan. Mais nana waay, nana sa jongoma lan la nana? Yow jongom ba yàqu. Nana rek laay topp. Acca ñu acca nana rek ñu dem. Kii ziar naa la, naka mu? Barxam xaw ma. Brat Brat, ziar naa la. Brat.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ziar naa la, naka mu? Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Delloo ziar bu baax a baax a baax. Ngeen
Bret Bret style, Bret style la.
Waaw, Bret style, waaw.
Bret style, looy style, looy style foofu, looy style?
Damay létt moo tax.
Ah, léttu américain wala léttu sénégalais?
Yëpp rek laay def, yëpp.
Déedéet kay, da ngay létt ba mu wadd.
Waaw, ba wëndeelu ko.
Ay la da dégg, mais xanaa tëgg nga?
Man géwël laa.
Ay wuu, mën nga.
Waaw.
Mën nga, aay nga.
Doomi géwël laa, doomi buur géwël.
Non non non, aay nga, aay nga, yow mën nga. Yéen moom Yéen moom létt ngeen fowentoo, aay nga, mën nga, yow koy mën nga.
Ma nga noonu.
Mais Bada, beneen style mii nii dina tax ma duggaat. Man doomu buuri géwël pire laa.
Ndeysaan.
Coon Sekk mi ngay dégg, papa la ci man, mais wanewu ma ko, soxlawu ma loolu.
Maa la ko wax de.
Li ma gëm mooy liggéey, jaamu Yàlla, barke Cheikhul Khadim. Géwël pire laa, bete bete laa. Sama yaay ñang la sant, sama papa ñang la sant. Sama papa ak sama yaay seen ñaari papa yi bokk ndey ak baay. Xanaa du may bete bete.
Pire.
Mais gëm sa bopp weesuwul nga dem. Man duma woyaan, duma ñaan, topp ma kenn. Mais ba ci yii ngay gis ñu naan ay bongo maan ak nangam nangam, loolu ñooy dooleel góor jigéen yi, te loolu dañ ko fee war a jëlee moom si. Man doomu géwël laa.
Wallaay.
Mais tey ñi ngay gis ci télé ñuy lapp-lappee ak def affaire, wallahi duñu ay géwël. Bu ñu jógee naan géwël ak nangam nangam, géwël ku gëm boppam lay doon. Na nanaa ngi nii di wax, xuma beneen di mii di wax. Nee na géwël la, mais dégg nga mun la damay létt, damaa gëm sama bopp. Nit da ngay gëm sa bopp, foofu la àdduna bi toll.
Dëgg la.
Maa ngi jégalu nag quoi ci dagg bi ma ko dagg.
Ndeysaan.
Wallaay am na solo, am na solo.
Ndeysaan.
Dama
Jërëjëf Bret, jërëjëf. Abi Ndour de nee na ma li ma yor létt ma ko may. Ca Amérique laa doon nekk. Ca place ya. Nee na ma daan létt.
Billaay.
Dëgg la.
Dama gëm sama bopp.
Wallaay nit day am jom, li nga doon rek tàccu ak fecc ak yooyu moo ko yor, du lool de. Da ngay am sa liggéey, am loo jàpp lu dëgër.
Wallahi waaw, wax nga dëgg de.
Ñaari liggéey la am di liggéey boole damay létt, macha Allah.
Ndeysaan. Wallahi dëgg la, très bien. Abi Ndour de wax dëgg Yàlla bu ko neexoon mën na ci way bi rek laay yem, wala sama mag waykat la.
Géwël yu baax yëpp nag ñoo bokk benn bopp. Li mu wax ni léegi sama càmmiñ ñi, macha Allah.
Wallahi.
Man jarbaat laa ci Assane Mbuub, kon nag.
Waaw, dégg nga loolu, Assane Mbuub ak sama nijaay di jow ñoo doon ànd guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Kon jeex na, yow sambal yow sama mbokk nga.
Ak Malle Mbaye.
Sunu waykat bi.
Ak Malle Mbaye.
Sama mbokk nga. Ah, kon jeex na.
Coon Sekk mu lan la du jaw doon toppandoo bu musaana way ci néeg nga ne Coon Sekk ay way.
Kon jeex na, yow bokk na.
Mais Mais mbaa xam ngeen ne Sénégal Assane Mboup ci dàq way.
Sama maam daf ma Kenn daa wax loolu.
Waxuma ko de, du sumay wax de, Youssou Ndour a ko wax.
Maa la wax li mën naa way de sama nijaay jooju.
Non, kii man kii daf maa jaaxal.
Wallaay wallaahi.
Ah.
Musique moo waxul dëgg rek.
Non, kii sa waay kii bopp pop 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 fuuy.
Musique moo waxul dëgg.
Non, lii Lii moom problème bi mooy man dama amul sensu baali Assane Mboup, ndax comme ni ma leen ko waxee, bi ma nekkee gone la Assane Mboup doo yëngal, te boobu soirée bu ma dem ñu dàq ma, baal bu ma dem ñu dàq ma. Mais nag damay tas baal bi de, maanaam soirée bi Moom boo ma dàqee moom, ah, maag samay morom guddi gi. Ay xeer na ñuy jël ak suuf, xale bu jigéen bu ñu romb ñu xëpp ko ko.
Dugg leen waaye di ngeen ko tas.
Maa la wax loolu. Léegi nag am na ci benn soirée boo xam ne moom du ma ko fàtte mukk. Sunu grand koñ yi ak jigéen ñi, bi ñu bëggee soirée bi jaar yoon. Dan maa jël maag sama beneen copain, invité ñu, boole ñu ci soirée bi, ne ñu yéen yéenay taxaw ci porte bi.
Loolu
Waaw, loolu mën naa nekk. Waaye minute ak minute nag ma daw dugg ci biir, gars yi luqati ma, génn waat ma, indiwaat ma ci porte bi.
Ñooñu xam nañ la ko.
Waaw, mais nag soirée bi du jaar yoon de. Yenn xale yu jigéen yi nga xam te ne tamit seen yaay da leen tere ñu baali. Moom buñ ma xañee soirée bi, ma dem boole ji leen. Bu may xëy suba, bu may xëy suba ne la sa doom ci soirée bi la fanaan, jiin la soloon, bi muy sol jiin ci saak la ko def, seet baa ngi. Damaa yàgg mën a nettali, maanaam lii dafa yàgg ci man nag.
Waaye na wax dëgg la.
Dafa yàgg ci man. Mais beret ñëwal, Assane Mbuub bi yóbbu nañu nag.
Waaw, yóbbu nañu nag.
Weeru koor bii.
Yóbbu nañu, macha Allah.
Dina ma rey kat.
Waaw.
Ziar nan la.
Yàgg laa topp rek di la suivre, xam ne nag Mooy xeex, macha Allah.
Ndeysaan. Ndeysaan, dégg loolu, yaa baax.
Sénégal moo ko moom, ndax tey bu Sénégal baaxee, ñun ñëpp la baaxal.
Dëgg la de, waaw.
Am nañ fay doom ak fa tey ji bu Yàlla duddalee suñu fan, suñuy sët ak suñuy jàbbaat ak suñuy doom yi, lépp nga fa àndandoo fa ak suñu famille. Kon lu bon li bu waaxoo ñëw ci suñu réew mi kat, war nañ cee xeex ñun ñëpp, macha Allah. Mu génn fa. Ñu bañ a nëbbalante nag comme ni nga def nii, parce que lii moo indi problème bi. Buñ ko teeloon a leeral nii, teel ko génne, nit ñi dina may. Feebar bi du ëpp fii.
Ñu noppalu.
Ëpp fii, ndax fi ne kenn mucc ci, kenn mucc ci, kenn mucc, kenn la watul. Muy yéen ñi di góor ñi, ñun ñi di jigéen ñi.
Tëjal micro Mara, Mara.
Kenn la watul. Lii nag dénoncé bi rek nag, parce que nëpp nëppal bi ñun sénégalais mooy li ñuy rey, moo ñu indi lii. Ak naan diw sama xarit la ak diw sama duma ko weer, weeruñu ko. Waaye xoolal fi mu ne ñi feebar fi mu ne kenn xamul. Ki tëdd nelawatoo, man maa la wax lii, wallahi azim. Lenn rek nag xanaa jéem a dépisté ji ñëpp rek, ñu xool kenn ku ne te ku ne moytu. Léegi nag moom mooy li may wax rek. Waaw, bu dara dikk jaan dawe watatu dugg sa buntu kër, nga ne dugg sama buntu kër kat, sama dugg buntu kër mu dëkkandoo bi lay dëkk, ah, muccoo ci de, ndax mën naa wëlbatiku màtt la. Mooy li am ci réew mi fi mu ne nii. Yal nañ ci Yàlla musal, Yàlla teggil ñu ko ba mu set te ñuy dénoncé nag. Man de su ma gisee dinaa dénoncé. Weeru koor la ñu nekk, waaw.
Ah, ci la bokk de. Ci la bokk de.
Waaw, mu ngi noonu, moo tax mën naa dugg participer ci. Dëgg Yàlla Abonné naa nag ci yow bis ni ki tey.
Ci la bokk de. Dëgg la, ndeysaan, loolu neex na, ndeysaan.
Di nuyuwaat ñëpp, di leen baalu ak ci weeru koor bi.
Gërëm waay, jërëjëf. Kontaan naa baax, jërëjëf. Jërëjëf.
Maa leen gën a kontaan, wax dëgg Yàlla.
Kàddu yi rafet na, jërëjëf.
Ba yow dëgg rek ngay dox, ci dëgg rek ngay dox.
Merci waay. Jërëjëf. Merci waay, jërëjëf.
Jàmm rek ngay am.
Fama Business, jaar naa la.
Macha Allah.
Fama Business, na nga def? Ajaratu Fama, na nga def? Ziar nan la. Kii nu mu tuddati, sëriñ sëñ Jili. Waaw, sëñ Jili, sama sëriñ bi, ziar naa la. Naka mu ci loone, sëñ Jili waay? Sëñ Jili waataan wala sëñ Jili? Ah.
Maa ngi sant, yaa ngi ci jàmm.
Tey maa ngi lay ziar baax a baax.
Ah, damay nuyoo rek. Maa daa fekkoon damay xaw a yàgg, fekk ma xewlu nii.
Waaw. Kon xewlul ba ci kanam. Waaw, baax na.
Waaw, bàyyi ma xewlu, waaw.
Baax na, baax na, xewlul ba ci kanam. Jërëjëf. Aji, aji waay, aji, ziar naa la. Aji, na nga def? Gaa yi tijji leen micro bi.
Waaw sëñ Bada, ci loo ne?
Aji Fatou Seck, waaw Seck waay, ni naka mu naka yitte yi? Ci loo ne?
Yaa ngi ci jàmm. Sama réseau bi mooy daw xawma sa réseau mooy daw.
Maa ngi ci jàmm, sant bu baax. Ah, kon xam naa rek.
Sëñ Bada, xanaa di la topp rek.
Doy na waar, ndeysaan, dëgg la, fii la fii.
Li ngay wax démb ci fajar moom rey nga ma.
Waaw.
Sëñ Bada, démb ci fajar. Non, yow ak Idaani kële lëx.
Déedéet kay. Waaw, tey suba ci fajar, wax nga dëgg, tey suba dama
Damay ree bay bëgg a dee. Mais sëñ Bada, man damay demandé amee yàgg ci ligne bi.
Waaw.
Doo ma yéegal.
Ah, maa ngi jégalu de.
Non, tey ci fajar li ma ree.
Loolu dootul Ndeysaan, dëgg la, loolu jeex na, dootul amati.
Loolu neex.
Ziar na la bu baax, mbaa yaa ngi am jàmm?
Mais wuy ma sëñ Bada, Assane Mbuub bii nga dugal nii.
Waaw. Waaw.
Assane Mbuub bii nga dugal.
Waaw.
Dama cee fecc fi mu nekk nii bay bëgg a dee, maa ngi nii damaa sonn toog nii.
Non, Assane bu kenn du moom. Barke
Ndaxte Assane Mbuub mi chéri, ah chéri.
Boobu dafa neex, macha Allah.
Su ma la nee bëgg naa la nga war ma gëm, sama kanam lañ ko enregistré. Yëngu leen.
Ah, looy wax ni?
Yaa ngi fàttaliku boitu Seex ñaan bi tuddoon yëngu leen?
Yëngu leen, ma nga fa ba léegi.
Barke sëñ Tuubaa moo tax ma fecc ba dagg. Démb dangaa yóbbu lu sori lu neex.
Yëngu leen ba léegi. Looy wax ni?
Daba Sëy moo ko doon aw. Yaa ngi dégg, sama nijaay Assane Mbuub sama nijaay la. Mais gis nga bu masaan def programme ba pare, dama koy fekk Nord Foire sama kër umpaañ Faatu Mbay mu baax bay bëgg a dee, bëgg ñépp nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mais fan yi di nga ne Maroc moo tax, mais am na fu muy tëgg fii, kon nga dem sax seeti ko. Fan yi dem naa fa.
Looy wax ni?
Mu neex ba dee, ma fekk fa ay kilifa yuñ toog, mu neex daal.
Moom affaire kilifa lay def.
Bilaay, mais li nga nekk Maroc moo tax xam naa munoo dem soirée.
Wax nga dëgg. Kon loolu la.
Looloo tax ma doon demandé ami pour nga yéegal ma.
Loolu kon Ndeysaan.
Kooku ku baax la, xañ na man Yàlla moo ma booleegul ci way.
Ndeysaan. Non, dafa baax.
Mais gis nga lii nii sama kanam lañ ko tëggee ak Kumba Gaw, Kumba Gawlo bi mu naan see gawlo see gawlo, te mu toon te mu ànd ceeg Baaba Maar.
Waaw. Ndeysaan.
Lépp sama kanam lañ ko joué ci yëngu leen barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah. Macha Allah, dëgg la, wér na.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Sama nijaay ji moo ma njëkk a jox micro ni ma wayal.
Wallaay. Ndeysaan.
May ñëw di wayantu chéri bii nii. Yaa ngi dégg ak di ko awoo nga def ay affaire billaay.
Waaw, mais lan lan moo lan moo lan moo tax lan moo tax lan moo tax léegi nii, xaaral, lan moo tax léegi nii bi ngay way nga xaw a xëcc way bi, xëcc ko, da nga gëj a way wala lan la, lu xew?
Allo, oh, sama réseau bi mooy daw, xaw ma sa bos.
Ma ne ndax da nga gëj a way bi sànq bi nga ko déggee da nga ko xaw a xëcc quoi, dafa mel ni da nga ko xaw a xëcc, lan moo tax loolu? Dama gis nga xëcc ko lu yàgg téye ko.
Man may doomi géwël di faramaareen.
Ah.
Su ma wayee war naa way, su ma wayul war naa way, waaye naa xaar rek, xam naa bu jotee dinaa ko def. Yaa ma gën a xam.
Non, li ma bëgg li ma bëgg a wax laa wax, dama bëgg nga am loo ñëwaat. Ma ne sànq da nga fi def benn, da nga fi duggee léegi benn freestyle, maanaam ni nga duggee, mais dama gis ne way bi dafa xaw a metti ci yow, da nga toog wala da nga ko jekkuwut wala lan la? Réseau bi moo baaxul.
Dama ko jekku Sëñ Bada, amaguma moyen pourtant kii.
Non, waxuma waxi moyen de sa baat bi léegi nii laa wax, li ma dégg léegi nii, wala déggoo ma?
Bouba Ndour mos na ma wax pour ma ñëw way Mais après daal maa ko négligé.
Wala déggoo ma nii laa wax?
Waaw.
Ma ne léegi nii li nga fi way léegi nii da nga ko xëcc téye ko mu xaw a yàgg ci air bi loolu, ma ne lu tax loolu, wala baat bi moo sonn wala lan la?
Oh, sama réseau bi mooy daw, sëñ Bada. Waroon naa dégg li ngay wax.
Mayaat ñu ko, wayaat ko ma dégg. Ah.
Yaa ngi fu neex. Allo.
Wayaat ko ma dégg, dama di waykat moo tax, wayaat ko ma dégg.
Oh, réseau bi mooy daw. Allo.
Garaaw, réseau bay daw, téye ko foofu. Léegi bàyyil ma jël kii Mariama.
Allo.
Marichou, Maria, Marichou, Mari.
Non, sëñ Bada, waroon nañoo déggante nag, lii moom waroon nañ ko décortiquer ndax yaa ngi wax lu neex.
Mari, tijjil micro bi waaw. Non, aji teel foofu rek, amul problème. Yow téye ko foofu, maa ngi ñëwaat ci yow.
Te li ngay wax mënuma fexe ba xam li ngay wax la.
Garaawul, téye ko foofu, dinañ làng tey guddi. Mari.
Waa, xaaral ma téye ko ba ci kanam.
Ah.
Oui. Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay dégg, allo.
Waa, ci loone?
Maa ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Maa ngi lay maa ngi lay bëgg bu baax nag.
Bada, bu dee yaa ngi dégg, bàyyi ma wàcc yéegaat.
Maa ngi xanaa di la bëgg rek.
Bu dee yaa ngi may dégg.
Mari, kenn da laa déggul nag.
Non, réseau bi la, réseau bi.
Man seen réseau la wala sama réseau la?
Est-ce que nekkul problème réseau? Ah, est-ce que nekkul si yow, parce que réseau bi mooy loolu.
Waaw, léegi kon tëjal Teel ma foofu, maa ngi ñëw ci yow Marie. Léegi dafa am ku dugg fii ku ñuy wax 12e gaynde yi.
D'accord.
Mooy ki ci kaw. Tey lan doon àtte lion yi fii ci Maroc, Casa. Léegi président.
Waaw, sëñ Bada.
Dama bëgg nga tijji micro bi, waaw, nga jàllale message boobu, maanaam tey tribunal bi nan la demee ak marocain yi, ndax tëj nañ gaa yi wala gaa yi ñibbi nañ Sénégal wala nu mu demee noonu. Waaw, ñëwal ci
Sëñ Bada, waaw, maa lay siyaar mbokk.
Waaw, delloo ziar.
Di jox sa waaye di nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu Maria, di nuyu Serigne, di nuyu ñëpp daal, ku lu xam képp ki seen live rek ci Sénégalais. Maa lay siyaar di la bëggee, waaye di jox sa wàccuwaay. Dem contentement ci live bi, tëgg Yàlla, saa su ne di saan sa live di la bëggee, yow tëgg Yàlla. Nga bokk ci ñuy sigil dëkk bi, pas mais pas ci ñuy sëgal dëkk bi.
Dëgg la, alhamdulilah.
Nag Yàlla dafa def ñu nekk Maroc, tëgg Yàlla, nekk ci réew mi, di ay doomu Sénégal, di daan suñu doole. Bëgg réew mi, Sénégal jaral ñu. Yàlla def bañ am tey ndombal tànk ci dëkk bi, ba kilifa yi tëgg Yàlla boole ñu seen biir, tëgg Yàlla ñuy tax ñu doon taxaw it du leen gee di ñëwoon, parce que ñooñu dañ fay ñëwoon bi ñuy jógee Sénégal di ñëw fii, état moo leen fi indi woon, état moo leen fi indi woon pour ñu supporter seen doomi réew, tëgg Yàlla. Bi ñëwee supporter nañ, ànd ak gars yi supporter ba mu neex. Yàlla def ndogal bi ne ba final ndogal am, ndogal bi amoon, ndogal bi am mooy dañ leen jàpp. Waa instrument la leen jàppee parce que leen instrument loo xam ne tëgg Yàlla amaan tey mënoon na bañ a egg fii quoi, mënoon na bañ a egg fii. Bon, mais tey egg na fii, tey lañu atte fii ci tribunal bu Rabat.
Riyad fa lañ doon attee tey 18 supporters yi. 17 supporters ay Sénégal lañ, kenn ki algérien la. Bon.
Algérien mi ngi ci la bokk.
Si la bokk, waaw.
Algérien duñ ko may dara.
Duñ ko may dara.
Est-ce que kon kin tëj 2 ans du algérien bi?
Non, amul tëj 2 ans, 2 ans amu ci.
Ah.
Amul 2 ans, loolu fake news la woon boo xam ne ni peut-être. Non, kii bee ko waxoon quoi.
Ok, presse bee ko wax. Kon li presse bi wax foofu du dëgg.
Non, foofu c'est pas vrai, amul kenn ku tëj 2 ans. Boobu délibéré guñ bi ñuy gars yi jox information, kenn délibéré gul dara.
Ok, d'accord.
Waaw, mais après délibération bi, juge bi dafa ñëw ne délibéré na. Bi ñu délibéré, maa ngi toog ci salle bi. Juge bi ne tëj na ñii 3 mois ak amende. Am ñoo xam ne am tëj nañ 3, am nañ dañu tëj 3 mois amende, am ñoo xam ne dañu tëj 6 mois ak amende, am ñu tëj un an ak amende. Mais nag ko tëgg Yàlla, may remercier di rafetlu taxawaayu conseil bi mu war Anta Cissé ak Diène, ñu ngi fi woon taxaw tey, tëgg Yàlla yëndaguñ foofu.
Nu mu tudd consulat bi?
Momar Anta Cissé.
Momar.
Anta Cissé.
Momar Anta Cissé, macha Allah.
C'est le consul général de Casablanca.
Turam bi daa neex sax.
Ak monsieur Diène, son adjoint. Waaye di sant it ak gërëm l'ambassadeur madame Seynabou Diall fi nekk ci Rabat.
Seynabou.
Seynabou Diall.
Seynabou Diall.
Waaw, di si teg Badara Mbengue, mooy son premier secrétaire général. Dëgg Yàlla, taxaw nañ taxawaay bu am solo. Waaye fédération, Elimane Lam mu ngi fi woon.
Waaw, ndeysaan, ku baax.
Suñu président muy ku baax di garmi. Deuxième vice président de la fédération mu ngi fi woon, taxawaay am na solo. Waaye it tamit doo fàtte Bakary Cissé, ki nga xam ne mooy porte parole fédération bi, maanaam lépp luy communication fédération moo ko yor. Tey mu ngi fi woon, muy suñu mag waaye suñu papa di suñu xarit, mooy ku baax. Ñu ngi fi woon taxaw, maanaam tey ñëpp taxaw nañ. Jaraaf de Mbaaw mu ngi fi woon. Man mii Cheikh douzième Gaïndé, président douzième Gaïndé national Maroc, maa ngi fi woon tey. Waaye di sant ak gërëm, beral nuyoo président Sala Diop, jàmbaar gi, mooy président douzième Gaïndé Sénégal bu mag mi, maanaam national fépp. Issa Laye Diop si naa Issa, ngàcce ngalaama ci taxawaayam.
Gars yi daggal leen ma liwaay, gars yi dagg nan dagg liwaay.
Parce que booba tey ñibbiwul, dafa toog fii ci dëkk bi ne doo ñibbi mukk tànk gaa yi génnuñu.
Li nga xam na solo trop, ndax tunga ne du teew ñuy netaal moom moo gën a jekku ci leeral.
Dëgg Yàlla. Daane tànk gaa yi génnuñu du ñibbi. Issa Laye si naa Issa, président douzième Gaïndé, muy ku gore waaye ku baax, ànd ak gaa yi, gunge leen, taxaw leen, muy metti mu toog ànd ak ñoom ba tey. Wax dëgg Yàlla. Maanaam ni na gaa yi bàyyi di wax naan ay xam nga gaa yi taxaw ñu si gaa yi ciy taxaw, c'est-à-dire am na loo xam ne diplomatie la. Nekkul da ngay ñëw di ko fësal loolu nga koy wax ci kaw, mais diplomatie bi gaa yi li ñu war a def ñoo ngi koy def ci suuf, di ko liggéey, di naxanteeg naa di dialoguer. Li am am na fii du suñu réew, fii réewu jàmbur la, fii dëkku buur la, du dëkku état wala ay dëkku ay président. Fii buur la, buur bee fi ne mooy dogal. Dañoo am seen droit sénégalais ak droit marocain. Est-ce que c'est la même chose? Est-ce que bokk na? C'est pas la même chose.
Yaa ngi koy kii teg.
Xam nga léegi nag lii am am na.
Yaa ngi kii, ah waaw.
Lii am am na, mais pas ñuy xal di bu ñu wootee guerre, bu ñu wootee ay xuloo, bu ñu wootee xeex, mais nañu lijjanti affaire yi ci diplomatie. Man ci loolu laay woo ñëpp, képp ku may déglu, man di déglu laay sëñ Bara bii, maa ngi lay woo ci dal waaye ci yar ak teggin, ñu xool nu ñu ko lijjantee ci suuf. Diplomatie bi ñu ngi ciy dox. Ñu may lancer un appel solennel au président de la République, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ngi koy woo, mooy premier ministre Ousmane Sonko, ñu ñëw waxtaan ak.
Dina baax, dina xam ne may def.
Bu jëlee ñoom ñu ñëw fii def déplacement, ñëw waxtaan ak ñi nga xam te ni ñooy roi bi, buur bi, waxtaan ak moom pour ñu jéem a gracier booy 17 supporters ñibbi. Lii daal laa gis comme solution fu mu toll nii. Wax dëgg Yàlla, appel nag mën na am, parce que gars yi am nañ droit def appel pour ñu wàññi peine bi wala ñu baal sax booy. Comme it mën nañ gracier booy, ñaari taxaw na fi. Waaye amoon na ñaari, fàtte woon naa, amoon na ñaari avocat tey. Avocat benn bi mooy maître Kabou, sénégalais la, Sénégal la jóge, fédération ñoo ko jël. Ak beneen avocat boo xam ne c'est une marocaine, madame Réma.
Mais ñaari avocat rek ñoo fa nekkoon.
Ñaari avocat yoo xam ne Sénégal Sénégal am na ñaari avocat tey.
Mais nag ñaari avocat copain tuuti na de. Mais ñaari avocat tuuti na de, parce que fii ñun Sénégal nit day am problème, man mii kese mara di peuple rek bu amee problème, sept avocat day taxaw tàng-tàng bi.
Mais ñaari avocat yi
Maanaam man police bu may woo rek ñaari avocat ñëw nañ police. Man mii te tekkiwu ma dara, maa ngi nii.
Non, ñaari Non.
Maa gën a suufee ci Sénégal.
Sëñ Bada, Sëñ Bada, ñaari avocat yi jël nañ, maanaam def nañ, ils étaient à la hauteur, maanaam ñoom lépp lu ñu waroon def def nañ ko tey.
Maa ci gën a bon. Ah waaw, non, moom kay dañuy liggéey, waaye dama ne ñaari avocat tuuti na laa wax man, te li may wax ñii may ci seetaan xam nañ li may wax. Wax dëgg Yàlla nag, ñaari avocat moom tuuti na moom.
Man kay wax dëgg rek laay wax, man moom fi dëgg nekk fa laa nekk. Waaye ñaari avocat moom, vraiment, sincèrement, tuuti na. Bu jaroon ñu jëli avocat ya nekk France sax indi leen sax, jar na ko, parce que ñii kaso bi ñuy tëdd nii du seen kaso.
Dëgg la.
Waaw, ñun sénégalais, ñun ñëpp leen war a soutenir, jàppale leen. Léegi doxalal, eggale.
Mais ñaari avocat yi tey, maître Kabou, wax dëgg Yàlla, franchement parler, dafa wax ba boo nekk saa sax da ngay bëgg tàccu, da ngay am envie tàccu.
Déjà mais waroon na am ñu ko dooleel.
maanaam lépp Barki Serigne Touba, lépp loo xam te nii waroon na ko wax tey, maanaam war na ko tey na Marocain yi, franchement parler, si bi muy plaider booy yi.
Alhamdulilah.
Wax na lépp, maanaam tout, il a tout dit, bàyyi dara.
Mais ñoom lu ñu doon wax, français nañ doon wax wala arabe ci tribunal bi?
Français, France lañ doon plaider.
Français nañ doon plaider. Naari lu mu doon laaj sénégalais yi ci procureur bi, lan la doon laaj sénégalais yi, ci français wala ci arabe?
Ci arab la doon laaj. Suñu benn consul Diène la doon laaj, mooy vice consul bi. Après kooku moo koy traduire ci kii quoi, ci français.
Ah, man ma dégg am ñu naan waaw, non, kii waa ji daf doon laaj gars yi ci arabe la ko doon laaj ak yooyu, kon loolu c'est faux.
Non, day am amoon traducteur quoi.
Ok.
Amoon traducteur. Loolu moom gars yi li ñuy wax rek, c'est gars yi suñu bada sénégalais moo dëgër fit.
Waaw, non, mais attends, loolu tamit ci statut laa ko gis de. Te Avocat c'est est-ce que du sa statut sax yow?
Dañuy sëb rek.
Ci loolu ci avocat bi laa ko seetaanee de.
Non, loolu bee passé la woon, loolu bële passé la woon quoi.
Ah, léegi yow, ah, ok, li nga statut tey kon bële passé la woon.
Non, yooyu amoon na fi, maanaam amoon na fi naar yi parfois dañ doon bañ, parfois ñu ñëw di la laaj. Waaw, fii effectivement parfois si biir kii bi.
Mi ngi nii kay, xaar ma teg ko, xaar ma teg ko nga dégg.
Alors que vous parlez wolof.
Dégg nga.
Vous savez, c'est une continuité de ce qui s'est passé au stade. Il y a un problème d'échange, de communication entre les supporters sénégalais et les policiers. Heureusement qu'il y avait des policiers sénégalais pour passer parce que
Voilà, communique, voilà, très bien.
En arabe, alors que vous parlez wolof. Vous savez, c'est une continuité de ce qui s'est passé au stade. Il y a un problème d'échange, de communication entre les supporters sénégalais et les policiers. Heureusement qu'il y avait des policiers sénégalais pour parce que tout se disait en arabe.
Effectivement. Voilà.
Alors, on Vous êtes devant là-bas, mais on vous parle en arabe.
Tout se disait en arabe.
Mais comment vous allez répondre d'abord et comment vous comprenez ce qu'on vous reproche? Alors, c'est comme s'ils étaient déposés là-bas sans pouvoir même exprimer quoi que ce soit. Et l'avocat que je suis, si on les avait ici, sans interprète, et puis c'était un langage de sourds. Et ils parlent en arabe, ils interrogent des Sénégalais en arabe, alors qu'ils ne comprennent rien de ce qu'ils disent. Vous savez,
Maanaam li avocat bi wax, nee na moom daal tribunal bi, procureur bi mu doon laaj ay client am, laaju leen ci langue bi ñu dégg, langue arabe la leen doon laaj. Moom loolu la doon kaas.
Effectivement, loolu am na ba bi ñuy joxe sax, bi ñuy joxe délibération bi tey. Bi ñuy def délibération bi tey, délibération bi ñuy def délibération bi, ci arab lañ ko, ci arab lañ délibéré. Mais nag wax dëgg Yàlla, amoon nañ ñun suñ benn diplôme boo xam ne da doon traduire booy, franchement parler. Waaw, maanaam traduire booy quoi, bu booy maanaam ku dégg français wax ci olof, après ki diplôme bi moo koy traduire ci français, naar yi xam li ñuy wax. Amoon na quoi. Ndax mënuñu la plaider sans pour autant yow xam nga bañ a xam, nga bañ a mën làkk bi, mënut a ne, c'est impossible. Mais tey comme booy taxaw ñu tey, booy amuñu luñ tey, booy waxuñu, daf ñu plaidoyer tey ñoom. Tey 17 18 supporters yi kenn taxaw ci def ci plaidoyer yi, te avocat yi fa newoon di défendre booy yi, ñaari avocat yi. Te c'était la guerre entre les avocats de la défense ak avocat suñu avocat ñun avocat sénégalais yi. Bee passé nag, bële passé bële, booy ku ne taxaw na deux wax deux fois, ku ne wax nga deux fois, wax même discours bi sans bàyyi benn, maanaam discours yi changé wuñu. Booy plaidé nañ seen bopp bële, parce que bële maître bu ñëwul woon, mais tey maître bu ñëw na. Te bële bi fa maître bu nekkulee booy di kii, mais booy amoon nañ ko la doon traduire. Dëgg Yàlla, ñi dégg français wax nañ français, ñi déggul français dañuy wax diplomatique, traduire ko, naar yi xam ci français, naar yi xam li ñuy wax. Mais tey booy taxaw ñu wax tey moom, c'était tey, c'était juste pour continuer.
Ñu àtte, d'accord. Kon daal peine bi ci gën a ndaw daal 3 mois la.
3 mois la, waaw, ak amende, waaw.
Kon fédération bi ñuy dem moom yóbbaale wuñ benn sénégalais ci prisonniers yi.
Non, yóbbaale ñu kenn.
Yóbbaale wuñ kenn. Maa ngi lay ziar, xaaral ma jël boucler, après ma ñëw ci boucler. Ziar naa la, mais ana Seydi Gassama? Kon moom Seydi Gassama moom fu mu nekk?
Wala ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di la jox sa wàccuwaay, di jox wàccuwaay képp koo xam ne yaa woon ci live bi. Tey mun naa ne tey képp kuy sénégalais, deretu Sénégal, sénégalais di daw sa yaram, am nga loola metti. Ndax tey da ngay jàpp 18 supporters yooyu nekk foofu, kenn ko da nga koy jàppe woon comme mu nekkoon yow wala sa frère wala sa rakk wala sa bokk.
Parce que 18 supporters yooyu, li may wax rek, dañu demoon xeexal seen réew comme ni joueurs yi doon xeexalee seen réew. Amaana tey Bada mënoon naa nekk yow, mënoon naa nekk kii tamit nekk di wax. Tey mënoon nañ leen jàpp comme ni ñu jàppee ñooñu. Ndax tey supporters yooyu noonu, lan moo tax ñu jàpp leen? Dañoo gis ñuy neewal doole équipe nationale boobu noonu. Fédération bi ñu ngi loos toog di yëkkati ay sikkim ak di defal kos. Ñu taxaw dëggal seen bopp, xeexal seen réew. Ñu jàpp leen, yóbbu leen ci prison. Man lu ma njëkkul d'accord, im jour boobu noonu, bu jour yi ni woon du ñibbi Sénégal te yóbbuñ supporters yi, fédération bi ni jour du ñibbi Sénégal te yóbbuñ supporters yi, canal RFI ñëpp waxtaanee ko ci monde bi. Jour boobu noonu supporters yi dina ñibbi far force ba loolu laa gëm.
Kon daal da nga gis ne dañu manqué, dañu ñàkk taxaw.
Xaar ma daaneel rek ba da ma loolu laa gëm. Waruñu woon ñëw, waruñu woon man ma waaw, waruñu woon ñëw te coupe, waruñu woon ñëw te indaale wuñ supporters yi, parce que communication dafa am solo quoi. Mais tey jii ñu bàyyi foofu ñooñu ñu ñëw. Biñ ñëwee kontaan nañ, ñu teeru nañ support joueurs yi, teeru ñëpp, ñu dem palais, président Bassirou Diomaye Faye jox joueurs yi seen ndàmpaay, jox fédération, jox léegi ñu élier fédération bi, ñu arrêté li ñuy def, jéem a nekkaat ci supporter bi. Defuñu ko de, coupe bi lañ jël. Ablaye Fall fédération, bu subaa ñu dem Diourbel, bu ginnaaw subaa ñu dem Matam, bu ginnaaw subaa ñu dem Louga, bu ginnaaw subaa ñu dem Kébémer, bu ginnaaw subaa ñu dem fu ne. Mel ni ñoom fàtte nañ ni am na 18 supporters yoo xam ni coupe bi ñu téye tey ba kontaan si, xeex nañ ko ba coupe bi ñëw. Te ñooñu seeni ñenn ñi amaana ñoo yoroon seen kër yi, ñenn ñi amaana seeni njaboot yi jaaxle nañ lool, parce que Bada nga dem ci dëkk jàmm, ñu tëj la fa prison, sa mag du la gis, sa yaay du la gis, kenn du la seet si. Loolu dafa metti entendant. Am na ñoo xam ne amaana seen yaay ñu ngi si biir loolu, jaaxle nañ, xamuñu seen doom yi duñ nekk ci prison bi. Ñu jël coupe bi fu nañu dem fa coupe bi, mel ni ñoom fàtte nañ ni 18 personnes ñu ngi prison wu Maroc. Man loolu moo ma gën a metti. Su ma jógee foofu ma ñëwaat, su ma déggee ñenn ñi naan diplomatie, bu doon diplomatie rek xale yi duñ fa fanaan. Nañ jël diplomatie teg ko ca xaj. Diplomatie amatul foofu. Bu doon diplomatie rek booy duñ tëdd foofu 32 jours ñëwuñu, ba pare ñu daan leen ba pare. Beneen mooy joueurs yi, léegi nga gis leen suba wala ginnaaw suba ñu commencé def ay post, ñoom Sadio Mané, keneen ak ku ne libéré ñoo joueur. Bi ñu waree def post, ñoom bi ñu ñëwee gis ni bàyyi nañ fa ay joueurs, gis ñu ngi jaay doole suñuy joueurs. Ñoom Sadio Mané dañoo am influence, am na post yu ñu doon def, dugal ko libéré les joueurs, France 24, RFI, ñëpp commencé see communiquer. Ma moment boobu noonu Algérien yi, Maroc, kon Algérien, Niger, ñëpp dinañ def ay vidéo jàppale supporters yi. Bu baax ñu teg leen pression boo xam ni FIFA wala CAF ñëpp dinañ leen teg pression boo xam amaana dinañ bàyyi suñu joueurs yi. Mais defuñu ko, jël nañ seen xaalis. Joueur moom intérêt rek, ñoom seen bopp képp. Même joueur boo ko toppee moyen la lay may moyen. Ñoom dem nañ seen club yi, ñibbi nañ, ñu ngi seen i activité. Démb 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 la benn joueur doo ko def publication, muy Pape Matar Sarr. Démb bi nga xamee ne booy tëdd nañ 32 jours ci prison bi, démb la joueur yi di doog a bàyyi xel lool. Te moonte joueur yi, booy yi ñoo tax booy yooyu noonu nekk seeni 12e gaynde, ndax lañ leen di woowe 12e gaynde. Mooy tey balaa ngaa laal kenn, ñoom ngay laal, ñooy nekk ci ginnaaw gradé yi di rey seen bopp. Te tous amuñu ko, ay 1000 francs, 2000 lañ leen di jox bu ñu ñibbisee, mais amour ak teewal seen réew moo waral ñuy def loolu. Mais fàtte nañ leen, ñoom seen bopp képp leen ñor. Dafa am loo xam dafa ñaaw, dafa salte, dafa ruslu. Gis nga booy yi nii, liñ mérito, dañu mérito respect. Booy dañu mérito lu ne. Barki Serigne Touba ba da gis nga fédération bi tey ñu jox ay ndàmpaay, ñu may ñu jox leen ay 50 millions, 40 millions. Barki Sëñ Bamba, supporters yi ñu naan 12e gaynde ñoo mérito lool. Mais mosoo gis 12e gaynde. Man ba ma dalee seetaan football ba tey mosuma gis 12e gaynde ñu dem compétition jël coupe. Tey nga dégg ñu ne 12e gaynde supporters yi jox nañ leen 200, 500, 1 million wala dara. Mais ñoom ñoo ko mérito, nañ leen respecté. Marocains yi boo gisee ñu, man li ma jàpp mooy marocains yi boo gisee ñu téye suñu supporters yi, ñàkkal leen fayda, dañ naan ñii seen réew respecté wuñ leen, ndax ñii seen réew bu jàppoon ni seen 18 supporters ñu ngi ci prison bi, dinañ tal leneen lu dul jël coupe bi dem Diourbel, dem Bambey. Ablaye Fall jël ko yóbbu ko ba koñam, génn waa maire yaak ñëpp génn. Marocain dofuñu bara, dañuy suivre, dañ naan ñii seen supporter ay xaj lañ, seen waa dëkk ay xaj lañ leen jàpp, ndax respecté wuñ leen. Gis ñu benn pression seen waa dëkk teg ko ci kaw ñii. Kon man li may waxaat mooy ay diw dem na faak yomb na, bàyyi ba ginnaaw suba jël dagg sa billet avion, fédération bi dagg billet avion 300 000, dem xaw a teew si procès bi, parce que lu ñu rus loolu amul benn rendement. Ay nafiq lañ. Fédération bi da ko commencé Abdoulaye Fall ba si suuf, ñoom ñëpp ay nafiq yu bon lañ. Du ñu tous booy mérito wuñ li. Moo tax booy nañam ful ku si demati di seetaan Sénégal, bu mu la jaral xeex ay drapeau bi la ak yooyu, bu mu la jaral xeex. Moo tax booy yi nii li ñu def ni dañ da si jàngal ñu bari.
Kuy dem di supporter équipe nationale, joueurs yi jaruñu ko, fédération bi jaruñu. Dëgg la, di nga bëgg sa réew ndax deret la, sa drapeau, mais dama ni jarutu ko, parce que tey jii influenceurs yi ñu ngi commencé wax, porte de voix ñu ngi commencé wax, tey la ñu doog a commencé wax, parce que kenn ku ne yaa ngi doon lijjanti noo jegee joueurs yi, noo xamee fédération bi, noo xamee Ablaye Fall, nu la Ablaye Fall mayee billet, nu la Ablaye Fall jàppalee, noo photo ak Sadio Mané képp. Moo tax booy yi am leen fula 12e gaynde yi, boo leen dematee supporter leen, bu ñuy xeex ñoom nañ toog xeex, yéen toog leen ngeen jàpp seen ñàmbur. Loolu képp la. Di leen ñaanal nag, di leen dellu di leen ñaanalal, parce que lii ku ci wax rek, bu dee nit nga, gor nga, xol bu jeex ngay wax, parce que Bada dafa metti. Bada, nee naa la nga dem prison wu dëkk jàmbur, ñu tëj la prison rek dafa metti. Xam nga bu doon tey Sénégal la, Bada, ñu waxtaan tey, sa yaay di nga ko gis, dina ut oja, dina dem ut permis seet si la, di nga mën gis say njaboot ak lu ne. Mais tey ay boy yi, képp ku gën di wax non dem naa fa, booy ñu ngi si jàmm, dañuy wax nii rek, mais booy nekkuñu si jàmm, prison wu jàmbur la ñu ne. Nañ leen jéem a xool nu mu gën a gaawee. Diplomatie bi moom dee na, loolu kenn waxatu ko, mais nañ jéem a xool nu mu gën a gaawee. Booy waruñu faa tëdd, amul droit ñu fay tëdd. Nañ dem wax ak FIFA. FIFA tey bu ñu woon Bada nañ bàyyi supporters yi, wala tey Maroc du dem coupe du monde, dinañ leen bàyyi. Comprendre nañ libéré booy yi, booy yi seen kër yi. 3 1 32 jours dafa bari. Bada, 32 jours booy waruñu foon def 10 jours, booy waruñu ko benn fan, booy waruñu foon def.
Daa am lu mu bëgg a wax lu ndaw rek.
Mais benn fan boobu lu tax ñu def ko fa? Joueurs yi la ak dirigeant yi, man ñooñu laa koy jiiñ. Man nag maa ngi leen di ñaan, di ñaanalaat seen famille. Metti na trop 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 trop. Maa ngi ñaanalaat seen famille ñu am xolu muñ. Xam ne dëgg la, seen réew moo leen yóbbee lii. Nekkul sàcc lañ leen tëbee, demuñu dëkk jàmbur jël fa alalu jàmbur, demuñu dëkk jàmbur gens fa, demuñu dëkk jàmbur def fa dara, def de dañoo demoon dëkk jàmbur xeexal seen réew. Léegi nag fi may terminer mooy kii li mu wax léegi léegi, président bi mu ni deux avocats lañ leen jëlal, 18 supporters. Loolu dafa rusul sax.
Dëgg Yàlla, loolu moom man yëguma ko woon, maa ngi koy doog a yëg.
Waaw, déglu rek, mais loolu dafa rusul sax sénégalais di dégg ñu naan 18 supporters yi nga xam ni ñoo doon xeexal Sénégal, ñu jàpp leen Maroc, jaay leen doole, tëj leen fa 32 jours, ñu doon renvoyer seen procès, tey lañ leen atte, mais deux avocats lañ leen jëlal. Waaye man mii rek xanaa su ma demoon procès Bada dinaa jël deux avocats. Man cundum rek wala Bada mi procès bi mu demoon rek xanaa jël na deux avocats wala ñetti avocats. Yàpp nit ñi weesuwul
mooy taxaw. Man kay boo ma wooyee police rek ñaar day ñëw lu mu gaaw gaaw.
Waaw.
Kay du problème.
Waaw, yàpp booy yi weesuwul lool. Booy yi nag man Bada li may lancé waat mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ma koy lancé mooy 18 supporters yi nañ xool nu ñu demee seen famille, jël seen famille en charge, jàppale seen famille, parce que booy ñoo yoroon seen kër yi. Gis nga ndàmpaay yi ñu jox fédération bi, xaalis boobu la ñu waroon dem nangu dem jox ko 18 supporters yi. Xaalis yooyu ñu joxoon ñoom Elimane Lam, jox ko ñoom Ablaye Fall, 50 millions, 50 millions yi booy yee tëdd ca prison ñoom ñoo ko mérito. Barki sëñ Bamba, xaalis bi ñu jox joueurs yi, booy si prison bi ñoom ñoo ko mérito, ndax joueurs yi seen bopp képp, seen intérêt képp la ñuy topp. Joueurs yi moom dama leen a jël tegee leen ni la, parce que xam naa leen, man ak ñoom dañuy ñoo nekkoon, xam naa leen, man sa lijjantiwu ma leen. Loolu laa amoon loo xam ne Bada metti na ma, xol laa waxee. Maa ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax, su nekkee wax naa fi loo xam ni du noonu. Sénégalais yéen ñi si live maa ngi leen di jégalu, ngeen xam ne xol la rek, parce que damay jàpp ni sama rakk dafaa nekk, damay jàpp ni sama mbokk dafaa nekk, loolu képp la, parce que man supporter 12e gaynde dama xam coono ji ñuy daj.
D'accord.
Te seen réew rek jaral leen ko.
D'accord, léegi xaaral, ñi ngi ñëw, waaw, ñi ngi ñëw, xaaral, ñi ngi ñëw.
Dimbali ma rek, damaa bëgg a kii, dimbali ma ngir Yàlla, dafa am lu
Waa, du ci man, da ngay laaj Tom ba xam, parce que Tom moo war a wax.
Waa, na ma dimbali rek, dafa am tuuti lu mu bëgg a leeral, damay waat tuuti rek ngir Yàlla, su fekkee mën na nekk. Ma dem wala?
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw kay, jërëjëf. Maa ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax. Dafa am sama benn xarit boo xam ne si da cee bokk, moom Angleterre la.